Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi, lépp rek ngir fas yéene jariñ jullit ñi. Tey jii ñu fas yéene dalal suñu mbokk di Sëriñ Kaabu Kebe, mu bàyyi ko ba Touba, di yëngutu rek ci waar wi nga xam ne ci la waa muassasatul Wafa'i bi huquqil iman di yëngutu. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, niñ ko baaxoo def ak ñi ko fi jiitu woon, dañuy xamle ci lu gàtt rek ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram, tënk ko ci lu gàtt rek. Mu jànge alxuraanul karim fii ci Fass Touré. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraanul karim ba noppi, ci la dugg ci daara ju mag ji nekk Touba Ndam, muy institut Al Azhar. Foofee la jànge ba am baccalauréat, muy ashahada asanawiya. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat, ci la tàmbuli tamit jàngale foofu ci Touba, yor daara di jàngale alquranul karim, di jàngale xam-xam tamit. Ba tey tamit ci biir yëngatu yooyu, jataay yu mel ne jataay bii nga xamante ne moom lañ ko dalal tey jii nii, bari na luñ koy dalal ci jataay yu mel nii. Yeneen béréb yi nga xamante ne tamit dañ fay xamlee xam-xam, di fa laabiire mbokk jullit yi, béréb yu mel noonu tamit dana faral di ko teewe lu baree bari. Ba tax am na jenn jumaa ju nekk Mbàkke Bari foofu ci Touba, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo fay def bayaan di laabiire mbokki jullit yi, leen xamal loo xamante ne moo jëm ci seen wàllu diine. Kon kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu fas yéene dal fii jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun jàngat tomb bu am solo, muy ta'zimu hurmatillahi wa shara'ihi, muy màggal ormay Yàlla yi. Xam naa ne ci njàlbeen insha Allah danañu xamal suñu waxee màggal ormay Yàlla yi lan lañ jublu, suñu waxee tamit ne xorma ak sharia buñ ko waxee tamit lan lañ jublu, insha Allah danañu ko xamal. Insha Allah ci biir waxtaan wi tamit fas yéene nañoo baaxee màggal ormay Yàlla yooyu lan la mën a jural nit ki ci ay njariñ, ak ñàkk koo def lan la mën a andil nit ki ci ay lor. Kon insha Allah noonu la fas waxtaan wi fas yéene doxe. Bala ñu koy jox kàddu gi, ñu fàttali rek mbooloo mi ne insha Allah ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci organe de presse yi, muy diggante rajo yi ak internet yi ak télévision yi, insha Allah mën nañ ñoo topp ci Darou Mouhty FM. Ñoom bis bu nekk waxtaan wi en direct lañ koy def, te tamit danañ ko tegaat bis bu nekk bu benn waxtu ci bëccëg tegee 40 minutes. Naka noonu ci guddi gi tamit bu 10 waxtu ci guddi jotee danañ tegaat waxtaan yi. Diso FM bu Touba ak Dunya FM, Lamp FM bu Touba ak RTS Touba Mbacké ak RFM bu Touba ba tey, RTS Touba Mbacké ak Sud FM ak Zik FM ak Walfadjri ak rajo Al Azhar bi nekk Touba moom tamit, ak Jant bi FM ak Soxna Faati FM. Rajo yooyu yëpp ku ñu ci topp rek da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amee fii ci béréb bi nii. Bu dee ci site internet yi tamit, alazhar touba.com wala toubainfo.com ba tey, xasida online wala alwafa daaru.org.
Site internet yooyu ku ci dugg tamit da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi. Naka noonu tamit Touba TV wala Lamp Fall TV, ba tey Murid TV ci site internet yi nga xamante ne ñoom doon teg waxtaan yi ci lañ bokk. Kon ci gàttal rek noonu la, ku bëgg a ànd ak ñun ci waxtaan yi incha allah boo toppee organe de presse yooyu incha allah da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba ci gaaw bi di fukkeelu fan bi ak juróom-ñett dañ fas yéene dalal ci jataay bi professeur Lamine Ndiaye incha allah. Kon ñu jox kaddu gi Serigne Kaabu Kebe ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jii. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala xaatimi al-anbiyaai wal mursaliin, Muhammad ibni Abdillahi nabiyyi al-ummi at-taahiri al-amiin. Wa nashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamuut wa huwa ala kulli shay'in qadiir, wa anna Muhammadan rasuluhu al-mustafaa wa xayril axyaari min alxalqi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Sidil Muxtar Mbàkke, yal na Yàlla guddal aw fanam balim mbébéte liggéeyal Cheikhul Xadim ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal suñu bàyyi Cheikh Xadi bu maam Cheikh Ibrahim Mbàkke, yal na Yàlla guddal aw fanam balim mbébéte liggéeyal way juróom ñu ànd ko ak moom. Di amuk mbégte, di amuk kontante ci toog ci benn ci barab yi yu mel nii ngir di fi yëkkati kaddu borom bi subhanahu wa taala, waaye di feeñal lenn ci jëfi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko fi jëfoon. Waaye di amuk mbégte, di amuk kontante ci toog ak suñu moroomi ndaw yoo xam ne li Cheikhul Xadim doon ñaan ci ay ndawam, li Cheikhul Xadim doon ñaan ci ay sëtam, moom la ñuy dundal, muy xam-xam ak lu ci aju. Loola daa rëy ci ñun, dañ cee amuk mbégte lool ngir xam nañ ne seenu mbaax la ak seenu bëgg lu baax. Waaye lii ñu ñuy def loo ñu ko fi gën a man ci anam yépp ñi ngi ci biir dëkk bi. Su ko defee nag bon jëmmi def gin ñu koy def loo xañ na mooy yaatal lu baax rek lañ ci jublu. Waaye borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo amuk fay, yal na leen Yàlla fay. Su ko defee ñuy intihaas fursa di nuyu Sëriñ Abdourahman Mbàkke Ibnu Cheikh Abdul Xuddus, ñaan Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, ndax de moom de day lépp ndaw lu lislaam ñor ak mbooloo moo mën a bokk yoral nga ko njukkal loo xam ne da nga yëg ne jëfal na ko lislaam muy jëf ju rëy. Ndax yaakaar naa ne nangami nit dem nañ ba yëg ne yor nañ lampub lislaam bu ñuy niitoo, te seenu jot ci lampub lislaam boobu Yàlla mi ngi ko jaarale ci kàddoom, donte sax mësuñoo gis jëmmam. Kon wax dëgg Yàlla am loola yaakaar naa ne ndaw lu ne war nga ko ñaanal Yàlla feq aw fanam te yokk kattanam ba lim mbébéte liggéeyal lislaam Yàlla yombalal ko ko. Su ko defee niñ ko waxee, jamono ju nekk daa laaj ay nit ñu amub xam-xam di analyser tolluwaayu jamono, di ko leeral seeni mbokki jullit, ndax yëg nañ ne mboolem jàngoro yi nga xam ne mi ngi dal ci wàllu yaram wut nañ ñu am xam-xam booba jox leen matuwaay yamu laaj, àdduna yépp ànd di leen taxawu ngir ñuy gëstu jàngoro yooya, di jéem a xool yan yoon ñooy saafara jàngoro yooya. Bon nag na ko loola soxlaa, te jàngoro yooya yi ci ëpp aw yaram lay dal.
Bon nag rawatina jàngoro yi nga xam ne ci ruux ak doomu aadama bi ci lay dal. Bon yooye jàngoro ñoo gën a soxla fuufu ñu wut ay mbooloo yoo xam ne dañu yor ay matuwaay di dugg ci réew yi, di dugg ci dëkk yi, di dugg ci quartier yi, di jàngat yooya, di ko yët boroom xam-xam yi ñu ànd di ko jàngat. Bon da caa bokk lii ñuy bëgg a jàngat. Beneen bi ci des mooy ku ne jàng na rëcc rëcc bi nga xam ne moo daloon suñu maam Aadama alayhi salaam ba ko Yàlla aywo defee biir aljanna, la ko daloon jàngoro jooja Yàlla di ko wax ci Alquran: wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Kuñ ne jàngoro ji moo daloon sa maam, jàngoro jooja wax dëgg Yàllaam jamono ju ne wut koo xam ne da ngay toog ba mu yàgg mu ne la pëkk pëkk yeewul, la daloon sa maam ma nga lay bëgg a dal. Bon nag yaakaar naa ne bon su ay ndaw toogee ba yëg ne am na jàngoro ju wàcc ci réew mi, am na jàngoro ju wàcc ci àdduna, te bu fekkoon ñamu dal ay yéefar lañ, da nga naan ay yéefar lañ, su boobaa jàngoro jooju dalul ab julit. Waaye bu fekkee da ngay yëg ne jàngoro jooja ñamu dal ay julit lañ, mën ngaa dem ba yëg ne sa doomi bopp ca la bokk, mën ngaa dem ba yëg ne sa mbokkum bopp moo xam ne boo faatu woon tey dana la dond ca la bokk. Bon loola dana la tiital ba nga yëg ne nag bon yeewaat nit ñi, jàngalaat leen daa jot. Su ko defee nag yeete bi ci ñett rek ci lay dellu. Ki nga xam ne wax dëgg Yàllaam lan cay soññ ma nga ca woon, kooku day dañ koy soññ rek tanaan ko wa fi dhalika fal yatanafasil mutanafisun. Li nga rek li nga nekk képp rek moo jara rawante. Na ko Yàlla waxee woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam: fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Ki dog yoon wi liñ koy wax mooy yokkal saw xel te xam ne innal abraara la fi naimin. Ñu dog yoon wi ñoo tax a jóg xewlu borom bi subhanahu wa taala. Wala imma mu bokk ci ñi nga xam ne ku leen yee ciy nelaw ñu yeewu, nga ñëw soññ ko, xam ne Yàlla la mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mooy ñëw leneen pëkk pëkk, yow kat yeewul. Xañ na buñ la doon misaal dañ naan la ak naat nga, am nga tomb yu ñuul, am nga tomb yu weex. Fas yéeneel rikk rek waaye jéem a far tomb yu ñuul yi, jéem a mel ni tootoor ba sa lépp weex. Waaye am na koo xam ne nag wax dëgg Yàlla am sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum la yuminuun. Kooku kay liñ koy doyee mooy dañ koy jéem a dàmp ngir bañ mooy yàllaam gi gàllankoor ña ca des. Kooku moom loolu rek nga ko mënal, ndax wa innal fujjaara la fi jahimin. Am na kàccoor yoo xam ne moom kenn mënu leen a tax a dëpp. La ngay jéem ci ñoom kay mooy dàmp leen ba degré bi wàññeeku, ba mooy Yàlla gi ñu jéem koo yemale seen néegab bopp, bañ koo génne ci ëttub kër gi di wàllu njaboot gi, bañ koo génne ci pénc mi di wàllu njaboot gi muy dajeeg ci pénc mi. Bon su ko defee ñett tolluwaay yi rek moo am ci doomu aadama. Su ko defee nag bon bu ay mbokk yégee ne am na lu lislaam amoon ñu di ko bëgg a sàggane, am na ay muqaddasaat yoo xam ne suñu mag ñu baax ñi ñoo ko amoon ñu di ko bëgg a sàggane, bon nag jotaat na rikk rek ñu fàttaliwaat ñi nga xam ne dañoo fàtte woon. Ñi nga xam ne nag dañoo féttéerlu bañ yëg ne dañoo féttéerlu, ñu wut ay jumtukaay yu toll ni seen jumtukaay yéen féttéerloo, fas yéenee jàmmaarloog ñoom ci anam gu mën a doon. Ndax man de damaa dem ba yëg ne bu fekkee ñi nga xam ne worma ju lislaam am ñoo koy xotti, worma ju mag ñi am ñoo ko xotti te yori fit yori moyen, ñun waruñ ñoo ëpp fit. Su fekkee moyen lañ yor, nañ xam ne moyen bi ëpp solo ci moyen yi mooy la Sëriñ Tuubaa ne woon rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi. Muy ñaari àndandoo yii ku ànd ak ñoom da nga xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Te beneen bi ci des mooy nañu am aw fit te xam ne Yàlla daa garanti suñ ndimbal. Inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunya wa yawma yaqumu al ashhad. Waaye lii jafe-jafe bi kay mooy sarti yii tax ñu nekk ab julit nañ fexe ba mat. Saa su matee matuwaay yuñ mën a yor ñoom, ñun yiñ yor doyuñu ci ñoom am xëy. Bon nañ ko xam bu baax. Su ko defee mbokk yi, dañoo yëg ne jàngoro yi ñàkk a wormaal li Yàlla am ci kaw suuf daa fees dell réew mi. Loola moom jërul daanaka kenn di ci jéem a wutal aw lay kenn. Loo njëkk a yam, moo xam muy ab rajo boo déggee da nga ko ci dégg, moo xam muy ab télé soo ko seetaanee da nga ko ci gis, Moo xam muy ab journaux bi ñuy bind, moo xam muy ab site internet, moo xam bépp jumtukaay bu nit di yor di ca wut njariñal addunaam. Boo xoolee da nga gis ne am na lu ca nekk loo xam ne mboolem worma ju Yàlla amoon, mboolem barab Yàlla amoon ci kaw suuf mu war a am ay worma, yooya daa jóg pour màbb worma yooya. Te it jóguñ pour màbb worma yooya ngir loola da leen a xatal. Ñenn ñi dañoo jóg ngir màbb worma yooya ngir day dox seen digganteeg seen intérêt àdduna képp. Nga xam ne ñoom mbir mi xañu leen seen añab suba, xañu leen seen dara. Dañoo mbébata am wërsëg wu rëy, wërsëg wu yaatu, gis ne bu ñëpp delluwaatoo ci worma yooya, ñoom wërsëg wa ñuy am dañ koy ñàkk. Loola mooy tax ñoom ñu samp seeni élément yépp ngir jéem a xeex loola. Loola nag ñun jullit ñi dañ cee war a yeewu. Yeewu gu njëkk gi mooy da cee bokk muy lii: jéem a jàngoro, jàngat ne jàngoro ji am na, waaye jéem a xool yan médicament moo ñuy fajal ñun ñenn ci ñun ñi nga xam ne jàngoro ji dal nañ leen, ak yan matuwaay la ñuy jël ngir ñi nga xam ne jàngoro ji àggagul ci ñoom mu bañ a àgg ci ñoom. Lii rek mooy temu waxtaan bi. Bon, mawduu bi ñu ngi ko tuddee tanzimu xurumatillahi wa sharaihi, muy màggal, wormaal, jox ab cër worma yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala am, worma yi nga xam ne barab yi Yàlla moom ci kaw suuf moom lañ am, muqaddasaat yi nga xam ne moom la mag ñu baax ñu jëmmaloon te defoon ko ay jaamukaayu Yàlla, yooye ñu delloowaat leen ay cëram. Beneen bi ci des mooy ñu xamaat ne doxalin yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala joxoon Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ne woon: wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ngeen ko jël, lépp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Yooye nag moom lañ bëgg ànd tey nafar ko, lu ca nekk ñu xam moom mooy lan, ndax ki nga xam ne ak ñàkk xam moo taxoon muy def, su xamee rek dana mën a bàyyi. Ki nga xam ne ak fàtte moo taxoon muy def, su fàttalikoo dina mën a bàyyi. Ki nga xam ne féttéerlu moo taxoon mu di def nag, suñ paree dañuy jàmmarloo moom ci élément yi ku féttéerlu képp, na nga xam ne moom la ko saxaaba yi defee woon, na nga xam ne moom la ko Cheikhul Xadim defee woon. Nit ñu bari nag suñ na jàmmarloo dañuy jàpp ne yëkkati jaasi ak xeeje ko tax a jóg. Déedéet, parce que nañ bàyyi xel léegi ñi jóg ngir faagaagal li lislaam am, la ñuy jëfandikoo ngànnaay moo ci gën a tuuti. Ndax Seydina Abubakar daa waxoon jullit ñi day, su ngeen jógee di xeex ak yéefar yi, da ngeen di jàngat ban ngànnaay lañ yor, ngeen wuti bu mel ni booba ngir mën a jàmmarloo ak ñoom. Waaye yow bu fekkee bu tubaab bi jógee njëkk ci xel mi, njëkk ci xol bi, yow nga génne ak fetal di ko xaar ci mbedd mi, doo ko gis. Génne jaasi samp ko sa buntu kër naan ba mu àgg fi, doo ko gis. Da ngay jékki-jékki rek lam bëggoon ci yow mënu koo am, sa doom génnee ci sa biir kër romb la ci mbedd mi doon ab tubaab bu ñuul. La nga doon bañ ca moom, la nga doon bañ ca tubaab ba lépp gis ko sa doomi bopp. Su boobaa nag soo ne ko dama lay rendi, yoon ne la droit de l'homme taxaw na, amutoo benn sañ-sañ ci moom ndax toll na ni yow. Bon nag ñoom jumtukaay yi ñu yor, ñun nañ wuti jumtukaay yooya. Te du ma ne nañ ko wuti sax, mooy nañ ko jeexaat ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam wutoon na ko teg, bàyyiloon ko fi saxaaba yi, ba Cheikhul Xadim ñëwee jeex ko ba gisaat ko, liggéey ci lu rëy. Ba mu ko fi bàyyee, ñoom Cheikh Ibrahima Mbacke, maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ñii jëf ji jëf ju rëy, magam njabootam gu mag gi jëf ji jëf ju rëy, ñoom Baye Cheikh Khady yi yor ko. Ñun ndaw ñi nag ñoo bañ a dem fekk leen seen biir néeg yi jël ko ci seen loxo, waaye ñoom ña ngi ko yor na ko mag ña yore woon, ña ngi koy sàmm na ko mag ña doon sàmmee. Ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo ko war a taataan aw ko ci seeni loxo jàllale ko, ñun ñooy bëgg a yaafus. Waaye ñoom mi ngi fi woon, ndax Serigne Touba ba muy jàmmarloog buur yi lam doon jëfandikoo loola ba muy dem yóbbaale wu ko dak fee bàyyi. Waaye dana nag lii ak lii mooy tax ngeen jot ci lam ne mooy tax ñu jot ci nag, fii jëfuñ loola rek du tax ñu jot ci loola. Bon nag yeewaat suñ bopp ngir jéem a mën a jëf loola. Bon bu ne wormaal li fi Yàlla am, wormaal santaaney borom yi, wormaal yu baax yu tedd yi fi mag ñi amoon, nañu jàngat lan mooy baatu wormaal. Ndax fi mu ne da nga gis koo xam ne danaan la man dey damay wormaal li Yàlla am, waaye boo ko laajoon baatu wormaal mooy lan, moom du ko xam. Nga xam ne gis nga diiney lislaam ñi ko Yàlla traité mooy nga yëg ne wéradi nga, dem hôpital ñu bindal la ordonnance, Moo xam ay comprimé yooyu naan la, wala ay sirop la, wala ay pikiir la, na la ko docteur bi sante, da ngay gis ne boo àggee ca kër naw sab xam-xam ba fi na la docteur bi waxoon, jël sa xelum bopp, da ngay daal di yëg ne soo delluwaatee, su la docteur bi xoolaatee, day yëg ne jàngoro ji dañut, ndax nam la santoon nga jëlee ko ko, jëlee woo ko ko. Su ko defee nag, borom bi subhaanahu wa taala léppam noonu la mel. Nam la wax nga defee ko ko, jamono joo ko defeewut noona rek, da ngay yëg ne lam waxoon ne soo ca paree moom la lay jural, da ngay daal di yëg ne def nga ko ba àggal, mais du la ko jural. Lay sabab loola nag mooy da nga koo defee wut ni borom bi subhaanahu wa taala ne nañ ko ko defee. Nga xam ne jaamu Yàlla gu la Yàlla sant rek, tegal na la natiija boo xam ne boo ko defee ba pare loola ngay am. Waaye nag bala ngaa mën a am natiija bi, yoon wam la rëddal ne moom ngay jaar pour am loola, da nga ciy jéem a jaar. Bon, bu ñu doon laaj wormaal mooy lan, tanzimu xurumatullahi, bu ko boroom xam-xam yi di tafsir, dañ ne huwa al ilm bi wujubi muraatiha wal amalu bi mawjubihi wal ihtimaamu bi shahnihi wa taaddubu maahu, kama qaala taala: wa man yuazim xurumati llahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Dañ na wormaal mooy nga jéem a gëstu, jéem a xam yan la fi Yàlla am, jéem koo gëstu, jéem koo xam yi nga xam ne ñoom la Yàlla moom ci kaw suuf, ne yii su ngeen ko gisee maa ko moom, ngir dina tax bu seytaane sampee ca wetam bosam, nga mën a xàmmee bos borom bi subhaanahu wa taala ak bos seytaane. Ndax ñu bari danañ jóg ni ngir dañoo am doguk màggal li fi Yàlla am, waaye la ñuy mujjee mooy di màggal li fi seytaane am te duñ ko yëg. La ko waral nag mooy dañuy jiital ak dogu te ak xam-xam nekku fa. Te Sëriñ Tuubaa dane woon day: alayka bil ilmi wa bil amali ma ta'addubin murafiqan cheykhan jama. Yow murit bi, yow julit bi, maa ngi lay dénk xam-xam bala ngaa jëfe. Ndax jamono joo yëgee ne bëgg nga ba jóg ne damay jëfe te ak ab xam-xam lalu ko rek, da ngay daal di gis ne da nga dox luy sori, yëg ne jàdd nga yoon wi te yëgoo ko. Moo tax mu doon wax ne: hada wa innama alayhi almuxtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Mu ne yëg naa ne li waral nit ñi di wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yu bëree bëree bëri te duñ ko yëg, li ko waral mooy ñi bëri ci nit ñi dañoo xamut nu ñuy jaaree ci yoonu Yàlla, dañoo xamut nu ñuy royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne bu ne tanzim mooy nga jéem a gëstu, jéem a xam li Yàlla am. Soo ko gëstoo ba xam ko, nga taxaw ci yittewoo ay mbiram, waaye teggin ya mbir ma laaj nga jéem koo tegginoo. Nga gis ne bon ñenn ñi danañ ko xam ba xam ne lii la Yàlla am, danañ ko gëstu ba xam ko, waaye bis bu ñu sooboo ci di ko jéem a wormaal, teggin ya yooya am duñ ko tegginoo. Da ngay daal di yëg ne bon mën nañ caa sonn bay bëgg a dee, waaye duñ ci jëlee lenn njariñ. Masalan koo xam ne suñ ne woon jumaa dafa bokk ci worma yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala am, te moom buy ñëw jumaa ji xàmmeew garam place am jumaa ji ak garam place biir këram, mënoo leen xàmmee. Lépp lu muy def ci biirum néeg, ci biirum néegam, di waxtaan ba xaaxataay, di tàllal ay tànkam, nu ko neex toogee, fu ko neex jublu, nu ko neex def, lu ko fa neex wax, daanaka du ko ràññale diggante mook néegam. Su ko defee bon da ngay yëg ne kooka bu xamee ne jumaa dañ koo war a wormaal, dem ba àgg ca jumaa ja, teggin ya jumaa ja laaj bu ko joxut, loola day mel ni wormaalu ko. Bon daal buñ ne tanzim mooy nit ki jéem a gëstu xam lan lañ war a màggal ak nuñ ko war a màggalee, mu jéem koo màggal, jéem koo màggalee ca màggalin wañ bëgg. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dane képp koo xam ne màggal na worma yi Yàlla am, loola aw yiiw wu koy xaar ci kanam borom bi subhaanahu wa taala la. Yàlla nag bu ne ay aw yiiw wu lay xaar ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, mooy nga faatu mu tabbal la aljanna, mooy nga faatu bokk ca ña nga xam ne radiyallahu anhum wa radu anhu, mooy ñi nga xam ne Yàlla danaan leen jërëjëf ndax li ma leen santoon def ngeen ko, ñu ne borom bi subhaanahu wa taala yow it jërëjëf ndax li nga ñu digoon def nga ko. Bon loolu mooy tanzim. Buñ ne xurumaat, ni ko borom xam-xam yi tafsiree, daa am ay maani yu wuutee, waaye nag danañ ci lim yenn ngir ñoom ñëpp rek benn ixtilaaf biñ ci am mooy ku nekk sa tolluwaay ci sa ak sa yëg-yëg fi mu toll ci ni nga yëgee mbir mi noonu nga ko waxee. Ndax fi mu ne boroom xam-xam nañ bàyyi xel ne li ëpp ci seen yi wuutee du caageenu ku nekk da ngaa jógoon rek ngir gàccal sa morom, déedéet. Ndax parce que yëg-yëg daa wuutee, gis-gis daa wuutee, ndax Yàlla moo mooñee xeli ni xelu doomu aadama ci ay xalaatin yu wuutee. Kii day xool mbir mii yëgee ci lii, Bis bu koy leeral lam ci yëg lay leeral. Kii xool ko yëgee ko nii, moom it bu koy leeral nam ko yëgee la koy leeral. Fi mu ne mi ngi mel ni rek boo doon misaal Cheikhul Xadim, mag ñi ko waroon. Am na mag moo xam ne boo ko laajoon Cheikhul Xadim danaan la waliyu la. Am na koo xam ne boo ko laajoon Cheikhul Xadim day àgg ci sax ne la Yàlla la. Am na koo xam ne boo ko laajoon Cheikhul Xadim danaan kenn xamut lu mu doon. Parce que ki naan la Yàlla la, bul caagee ne mukk ne day bokkaale, ab tolluwaayam la la wax. Ki ne la waliyu la, bul caagee ne mukk daa suufeel darajaay sëriñ bi, ab tolluwaayam la la wax. Ki ne xawma lan la, ba nga jàpp ne nag bon da nga naan ko ndax malaaka la ak ndax jinne la, kuy jàkkaarloog ab sëriñ te di ko topp te naan xawma lan la, su boobaa da ngay jàpp ne moom da koo dugal feneen. Waaye da ngay yëg ne na Sëriñ Tuubaa daan wax, ku nekk ni nga sóoboo ci géej gi noonu nga ciy tooyee. Kii yem ci tefes gi, ku nekk xam na ne ndox mi ci oom, ci cati tànkam lay àgg. Ki xuus tuuti mën naa am ci oom la ko àgg. Waaye ka dem ba ca biir ba ndox ba wan ndox mi ba tàmbali di naan ndox mi ngir ay tuñam ci ndox mi, nam lay tafsiralee géej du bokk ak ki nga xam ne moom ay tànkam doo nga jot a dugg. Bon su ko defee noonu la mag boroom xam-xam yi di tafsiree am mbir, ku nekk kem nam ko dundee. Wala masalan fi mu ne boo doon xool aw turu Yàlla, soo ko doon laaj boroom xam-xam bii, mën na la see jox mbóot sàngam, nga dem kee mu jox la ci mbóot sàngam. Ku nekk ci ñoom tolluwaay bi nga am ci tur wi sa diggante ak sa boroom, suñu la ciy laaj tolluwaay boobu rek ngay wax, tolluwaay booba ngay wax. Su ko defee nag loolooy tax bon boroom xam-xam yi ba ñuy tafsir baatu xurum tafsir ko noonu. Dañ ne xurumaat suñ ko doon wax mooy jamu xurum, nga xam ne su ko defee bon mufradam mooy xurum. Ñenn ñi dañ ne wa hiya maa laa yaxillu hatkuhu wa huwa xaraqu sitri amma waraahu, ay ahkaamuhu wa faraiduhu wa sunanuhu wa saairun maa laa yaxillu hatkuhu. Bon boroom xam-xam dañ ne xurumaat mooy lépp loo xam ne Yàlla da koo ñoŋal tey tere ñu mbalaan ma ko Yàlla muur ñu muri ko. Lépp loo xam ne Yàlla da koo wormaal tere ñu xotti worma jooja. Ñu ne masalan comme bu fekkoon dañ ne Yàlla moo fi baas baas bii ngir ne daa am bën bën bu mu ko fàttee ngir bañ mu feeñ, képp ku muri baas booba ba bën bën bay feeñ rek da ngaa xotti worma Yàlla. Ñu gis ne buñ ne xotti ko, ñenn ñi ne mooy xotti mboolem atte bu Yàlla tegoon ne dee leen ca attewu rek, képp ku juuyoog atte booba, worma ja Yàlla tegaloon atte booba, yow yaa ñëw xotti ko. Mbokk yi, ku njëkk a yem ci atte bu Yàlla teg ku ko xotti, da nga yëg ne bon day ñi ëpp ci réew mi saa suñu xëyee ci xotti worma Yàlla ci li ñu nekk. Masalan koo xam ne daa toog ci barab ne damay atte, te la muy atte mu yëg cim xelam, dégg na ci borom xam-xam boo xam ne donte am njàngam soriwut, dana ne Yàlla ne nañ àttee nii, mu jóg ne article sàngam ne nañ àttee nii, bàyyi fi la Yàlla ne nañ àttee nii, jëfandikoo article ba ne nañ àttee nii. Kooka de bu fekkee nekkul ab julit du jaaxal kenn, xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne nañ doxalee nii, Abu Jahl ne nañ doxalee nii. Waaye kalay jaaxal kay mooy koo xam ne suñ ne allahu akbar mu dem jàkka ji wuy ji, suñ ne aj Màkka jot na mu dagg bee dem Màkka, mën naa am sax bu ne ak màggal am na Tuubaa wala am na Daaru da nga ko ca fekk. Waaye da ngay yëg jamono ju ne su lislaam ne nañ doxalee nii, moom bu génnee toog ci seizième ne nañ doxalee nii, saña woo ay caméra ñu dëpp ko seeni caméra, muy wax gis-gisam te muy wuuteeg gis-gisu borom bi subhaanahu wa taala. Bon moom mooma day ma ngay xotti worma ji Yàlla am, ndax Yàlla dane nañ àttee nii, moom mu doyloo xelum boppam ba ne nañ àttee nii. Wala ñu ne sax mooy lépp lu Yàlla farataal ci jaam bi, jaam bi bañ koo def, kooka ma ngay xotti worma Yàlla. Masalan jaam boo xam ne Yàlla dane nañ julli, moom julli jot mu ne duma julli. Wala jaam boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dane nañ woor, koor jot mu ne duma woor. Wala koo xam ne Yàlla da koo dénk alal mu war caa génne azaka, at mam àggee war a génne azaka jot, mu xool magasin bi, xool fare yam bàyyi këram, gén yëg ne bu ma génnee nangam asaka ay millions lay doon, mu delloowaat ko ci bagage yi. Kooka na xam ne ma ngay xotti war may borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla da koo santoon lu mu farataal mu bañ koo def. Wala mën naa am koo xam ne sax moom mi ngi góorgóorlu ci atte yi, mi ngi góorgóorlu ci farata yi, waaye ba mu ñëwee ci sunna yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo defoon santaane ko, moom ma ngi koy xotti te yematul ci xotti gi dong, waaye da koy woyefal ba jàppee ne lu ñu war tëtu def la. Xam nga ki nga xam ne daa am masalan mi ngi góorgóorlu, su ñëwoon sunna nang 100 sunna am na, ma ngay góorgóorlu bay def 99, mën naa am 10 la manqué le, kooka bu noppee mënees na koo tolooreel fukkam yooyu. Waaye nag heure bu ci dollee di xeeb fukk yooya ak di soofantal ña koy def, dañuy yëg ne moom mi ngi xotti war may lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu defoon du caaxaan. Te comme Serigne Touba dane man damaa ñëw Ngir sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji ma yëgoon ne daa demoon ba am poussière bu nekk ci kaw, daa demoon ba bëgg a ràpp, man damaa ñëw pour ràppal ko. Bon da ngay daal di yëg ne képp koo xam ne bàyyi nga ci benn sunna, da ngay nangu ne yaa ko bàyyi ngir sag matadik doomu aadama. Waaye nag bul déem a àgg mukk di soofantal ña koy def. Jamono joo ko defut àgg ci di soofantal ña koy def, dañuy yëg ne bon yaa ngi xotti wormaay borom bi subhanahu wa taala. Ndax borom bi subhanahu wa taala moo digaloon lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi def ko, te borom bi subhanahu wa taala dane woon wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen bëggee jub faw ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te dane woon fal yahdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Na moytandiku ñi nga xam ne dañuy wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bu ñu moytandikul day fitna dina leen dikkal ci àdduna. Fitna jooja ñenn ci borom xam-xam mooy génn ci lislaam te duñ ko yëg. Waaye da ngay gis ne fitna jooja mooy faatu ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla dugal la ca kërug safaan ga, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bon daal dañuy yëg ne suñu xoolee ci lu borom xam-xam bii wax, bon daal worma mooy jépp farata jul Yàlla taaj ne lii ay farata la, nga wormaal ko di ko jëfe sa kem kàttan. Lépp luñ ne lii sunna la, nga wormaal ko di ko jëfe sa kem kàttan. Mu dolli ci sax ne mboolem loo xam ne rek Yàlla dane nañ ko wormaal bu kenn xotti wormaam, loola dañ koy dugal ci biir worma yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala am. Mu ne lu demee ni ki kaaba gi nga xam ne moo nekk Màkk. Bon dañuy yëg ne képp koo xam ne mi ngi soofantal kaaba gi ci kanam jullit ñi, nañ yëg ne kooka mi ngi xotti wormaay lislaam. Benn bu fekkee ak ñàkk xam moo tax mu di ko def, dañ koo war a leeral ne ko kaaba gi de lu Yàlla màggal la, lu Yàlla wormaal la, lu Yàlla santaane ne nañ ko wormaal. Su fàttalikoo xayrun, su fàttalikuwul nag ñu xam ne moom doxook moom ci yeneen jéego moo toll. Suñ ne doxook moom ci yeneen jéego nag, bu am kàbbu kebe mukk yaakaar ne daa war a daje kooka ci mbedd mi sañ waxante ak moom ba ab xuloo jóg ci, déedéet. Dañuy dem ci kilifa yi nga xam ne ñun jullit ñi moom la ñu am, ñu gaaral leen ko, kilifa yooya lañ ca man ñu doxal ñu ko ci. Ndax ku ne xam na ne am kàbbu kebe yëkkati kàddoom du bokk ak wàccuwaay mukk am sëriñ aywo Mbàkke mu yëkkati kàddoom, du bokk ak jotaay mukk ab xalifa général ci réew mi yëkkati kàddoom. Su ko defee ñun dañuy xam ne képp ku xotti wormaay lislaam, ñañ ko war a kalaameek mooy ñi nga xam ne ñoo fi toogal lislaam. Bu fekkee xawma man mbooloo de, waaye ñun day murid yi am nañ ku fi toogal lislaam. Bu fekkee yaa nga Touba mooy xalifa général. Su fekkee nekkoo Touba, foo mën a nekk, ka fa toogal ka nekk Touba, kooku mooy sa njiit ci yoon wi. Ca kooka nga war a dem gaaral ko ko, mu wax la yan doxalin nga ca war a doxalee. Yum la ca jox tamit na nga ko doyloo, xam ne yow sa jaan wàcc na. Bon su ko defee kaaba gi ci yooyee ci la bokk. Ñu ne masjidul haram muy jàkka ji nga xam ne moo nekk Makka, masjidu nabi sallallahu alayhi wasallam muy jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñ ne jàkkaay Makka ak jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mboolem jàkka yoo xam ne sampe nañ ginnaaw ñaari jàkka yooya dañuy dugg ci war ma jooja. Da ngay gis koo xam ne mën naa dem sax ba askane la boppam ci menn ci mboolooy ahlu sunna yi, waaye da ngay yëg ne jàkka ju mag mu baax tabaxoon war ma yum fa mënoon a def, moom maadaamam dañ naan mag mu bokk ci réew mi moo taxawal barab booba, moom daanaka day xaw a soofantal barab booba, tey askane la boppam ne ab julit la. Bon day yëg ne ak njulitam daa des. Te moom jamono ju rombee jàkka joo xam ne ab saxaaba lañ koy dàkkantalee, day sawar lool ci soobu ca jàkka jooja. Waaye nag jamono ju rombee jàkka joo xam ne mag mu jàmbaar ci diine dëkk ci réew mi, nekk doomi réew mi, moomam jàkka jooja, da ngay daal di yëg ne du nangu ci ñàkk faa jullee dong du ci yam, waaye day wut yeneen kataraag yu muy sànni barab booba. Bon kooka mi ngi yëg ne su yëgee ak bu yëgut ma ngay xotti wormaay lislaam te yëgu ko, ma ngay xotti wormaay lislaam te yëgu ko. Ndax jàkka jooja mën naa am kañ ko askanele jëf ju rëy jëm jëfal lislaam dong nga tax ñu ak askanele ko, waaye askanele wuñ ko ngir ne biir jàkka ja doxalinu boppam la fa yor wala sañ-sañu boppam. Daa yëgoon ne lislaam soxla na barab bu rëy ci réew mi, barab bu rëy ci dëkk bi bu jullit ñi jaamoo Yàlla, mu sacrifice boppam, jël alalam, yebal ak njabootam ñuy liggéey di dajale, di bay ay tool di rënk, bis ñëw mu tabax jumaa jooja wala mu tabax jàkka jooja ngir jaamoo ko Yàlla. Waaye da ngay yëg ne nag am na koo xam ne moom la muy njëkk a yëg ne maadaamam ña ngay tudd jàkka ja di tudd koo xamante ne bii ne rek ci réew mi la dëkk ak kilifa gu baax la, lu mu baax baax moom yitteelu ko, la muy wax rek mooy maadaamam tur wañ ko jox kooku maag moom a bokk réew mi, du sama njiit ci lislaam rek daana ko doyuma. Loola nag dañuy gis ne bon yow mi koy def yaa ngi ñàkkee worma barab yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko moom. Waaye yow it mi nga xam ne sa maama ko tabax wala sa baay, nga yor sa gëm-gëmi bopp, Bëgg a imposer nit ñi comportement bi ñu yor ci biir jàkka ji, ah, yaa ngi xotti wormaa Yàlla te yëgoo ko yow it. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ki ñëw ci jàkka ji daal, li ñu war a seet ndax ci lislaam la rootee. Su fekkee ci lislaam la rootee, kër gu mu mën a rootee, nañ ko bàyyi ndoxam mooma mu taaj ko ci biir jàkka ji saa su ko neexee naan. Waaye nag lañ mënta supporter kay mooy fu mu rootee ñu ne rooteewul ci benn ci këri lislaam yi. Su boobaa nag dañ naan ah, innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram. Ah, kii kat doonul ab julit, wërta am benn wàccuwaay ci barabu borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee nag bon, te lii day gaar ñu bari ci jullit ñi. Kenn ki moom da koy gaar ngir ne du ma fa dem, du ma ko màggal, du ma ko jox benn cër, ngir ne ko ko tabax maa ngi moom bokkuñ teen bu ñu rootee ci teeni lislaam yi. Wala nga gis koo xam ne moom ka ko tabax baayam la wala maamam la wala sëriñam la, moom day gis ne nag ku rooteewul teen bi ci sama sëriñ rootee rek doo naan ci biir jàkka ji. Loola tamit day xaw a nekk ak ëppal, ndax Sëriñ Tuubaa dane woon wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim bi sunnatin wa aqsita. Bul ëppal ba yor saw yat, ku deful ni sama baay wala sama maam doon def, boo duggee ci jàkka ji ma daggaw yat. Déedéet. Waaye yow it nag tamit nag bul yéesal ba koo xam ne rek melut ni ka nga fonk, donte dëkkul ci réew mi. Wax dëgg Yàlla am bu melut noona, su askanelewul jàkkaam ja ca kooka, du ma def la muy def. Déedéet, Sëriñ Tuubaa nee na istaqim bi sunnatin, yow daal saxal ci sunnata, na nga maandu, na nga maandu. Bon, loola lu am solo la. Beneen bi ci des mooy Makkatal Mukarram, Madinatul Munawwar, dëkk yu ñu war a wormaal la ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngir barab yu sedd yooyu, sell yooyu nekk fa. Waaye gis nga, man de damaa gëm ne Makka war nañ koo wormaal ngir daraja jam am, waaye beneen dëkk boo xam ne nitug lislaam moo yëg na lislaam tumuranke na ci dëkk bi ma juddoo, yëg ne war naa jihaatal lislaam, mu génn dem fekk ak ndandu fay fay foo xam ne ay gaynde ki till ñoo fa nekkoon, mu fàkk barab booba di fa góorgóorlu, di fa góorgóorlu, lislaam képp ñor ko ak yaatal diine ji. Barab booba warees na koo mën a boole ci barab yi ñu war a wormal, parce que nañ bàyyi xel ne gorut dëkk ba ngir yokku taarixu maamam, gorut dëkk ba ngir ñoŋal ab juddoom, daa gor dëkk ba ngir ñoŋal diine Yàlla ji. Bon nag na Makka ak Madina mel, nga xam ne dañ koo sañtoon ngir ñoŋal diine Yàlla ji, su àggul foofa tamit war nañ koo jox wàccuwaay ba barab ba am wàccuwaay ba mu tolloog. Wallahi ku xool ba Serigne Touba di yemal maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru muy sanc barab bii, bëri na ñuy fëgg seeni dënn ñoo xam ne boo leen fi yebaloon ñu ne la doy na sëkk, ngir la fa war a am mënuma ko faa yóbbu. Mu am dëkkam bu mel nii la ko ci Serigne Touba santoon lépp ba mu nekkee jamono, fexe ba lépp nekk fi, ñam fi bàyyi ñuy ay jàmbaar, fexe ba lépp nekk fi. Ñun ñu ñëw nag ne war ma jooju duñ ko fi amal. Te la lay tax a tiit mooy war ma jooja ka koy xotti mën naa am sax boo tuddee baayam ñu ne ci maam Cerno la jokk woon wala ci njabootu maam Cerno. Soo tuddee maamam direct moom ñu ne la ci maam Cerno la jokk woon. Moom mooy ñëw di xotti barab booba te du yëg ne moo ngi koy xotti. Te gis nga ku xotti barabu Makka ak Madina, bàkkaar ba mu cay amee ngir tolluwaayu barab booba, ku xotti barab yu mel nii war ma jim am, boo ca amul bàkkaar bu tolli moom tamit dina ko jege. Wala man sax dama naan dana ko ëpp, ndax li tax ma naan dana ko ëpp, danga naan Makka ak Madina jamono jii ñu toll ña fa nekk ñëpp dañoo fekk ñu bayal leen ko. Mën naa am booy wax ka bayoon barab ba da nga dem nangami seekal door a àgg ca moom. Waaye barab yii nag ñun mag ñi ñu ko bayaloon bañ mañ fee nekk, koo ca topp balaa mat benn seekal nga àgg ci moom. Ndax njort naa ne day sama xam-xam bu gàtt, maam Cerno Birahim bañ ko noppee gis ak léegi matagul 100 at. Serigne Touba bu matee 100 at ak nangam ci lay toll. Barab yooye nag dañ ko war a wormaal ci nuñ koy wormaalee, ndax dañ ne muy Serigne Touba moom wut na Matlabul Fawzeyni moom, nga xam ne képp ku bëgg a wormaal barab bu Serigne Touba moom wala barab boo xam ne ka ko moom Serigne Touba moo ko jox ndigalal mu sanc barab booba, soo ko bëggee wormaal demal jàngi Matlabul Fawzeyni. Soo jàngee Matlabul Fawzeyni rek da nga yëg ne bon nii la ñuy wormaalee barab booba. Masalan dañ ne Touba day lépp lu ñuy bañ Makka ak Madina, lépp lu lislaam ne bu mu am ci dëkkab jullit, loola la ñuy bañ Touba. Tal këyit woowa dong la maam Cerno Birahim photocopie ci Serigne Touba ñëw taf ko daaru xarfan bi xarfin. Léegi nag yow da ngay ñëw ne sëriñ bi daa tere col sàngam ku ko sol ci dëkk bi, yow yaay jayeng jayengee ab conteneur jëlee ko Dubaay, wàcce ko poorub Dakar, fayal ko nangami junni ngir ñu andi la ko ba daaru. Loo ci yeb ay body, loo ci yeb am mees, loo ci yeb ay gerefaas, loo ci yeb loo xam ne Lépp rek xotti wormaay daaru la. Bon yow yaa ngi xotti wormaay dëkk bi te yëgoo ne yaa ngi koy xotti, te dara taxul nga di ko xotti lu dul rek koom-koomu àdduna bi nga xam ne moom la Yàlla ne woon maa indakum yanfaddu wa maa inda Allahi baaq. Li ngeen yor day jeex, li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala amal boppam nag, loola moom day continuer ba ilaa yawmi diin. Bon gis su ko defee dëkk yi nga xam ne mag ñi dañ koo fàkk wormaal ko, wax dëgg yàllam, te gis nga worma ji seenu njabootu bopp lañ ci njëkk gëtëñ. Serigne Touba de ba mu sancee Touba, ku nekk xam ne ne jenn kenn koy tudd di tudd Serigne Touba doo mas a gis, doo mas a dégg, kenn du la mas a nettali ne kenn ci ñoom daana xelmati cim xelam, waxuma andi waaye di xalaat rek andi ci biir dëkk bi lu sawaanoog lu fi sëñ bi bëgg. Kenn ci ñoom yaroon nga sa cër, yaroon nga sam xel ba sa xel du ko xalaat. Léegi nag ñun ñooy ñëw wax dëgg Yàlla am di xotti worma yi, tey fëgg suñuy dënn naan ay jullit lañ, tey fëgg suñuy dënn naan ay murit lañ, ñoom nañ yaakaar. Ndax fi mu ne rek boo xooloon, man de dama koy wax Touba gee, yaakaar naa ne démb boo xaw ma barki démb dégg naa benn waxtaankat mu ne paquet yi nga daan dégg ñu di ko jaay Dakar, muy li nga xam ne day soppi xelum doomu aadama di ko jëmee si safaan, dégg naa yegsi na fa. Ñu koy denc ci ay frigo di ko wecceeku 20, nga xam ne boo ko jëfandikoo da ngay tàqali ko sago. Bu yàggut dañ ko daan dégg Amérique, ñu dem ba mu yàgg di ko dégg France, dem ba mu yàgg di ko dégg Dakar. Léegi suñ demee ba ne ñi ngi koy dégg ci dëkk yi nga xam ne suñ mag ñu baax ñi ñoo ko fi sañtoon, te da lay leer ne ka ko fa dugal du ab Pape Jean Paul II, du am Nicolas Sarkozy, ab jullit la, te mën naa am sax aw turam kenn ci njabootuk Serigne Touba la yor, wala kenn ci njabootuk Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, barab yu sell yii, barab yu màgg yii, barab yu rëy yii, képp mbalaanu sutura mi ko mag ñi wuuroon, ku ko xawwi Yàlla dana xawwi sa mbalaanu sutura àdduna, dana ko xawwi àllaaxira, ak koo mën a doon, koo mën a doon. Ndax Serigne Touba dane xaraamun ala man hudaau aba duxula jinaanin daqilan turix wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi xullin thaqilin wa naarin la foox. Serigne Touba nee na xaraam na ci képp koo xam ne li Yàlla joxoñ ne lii lañ war a topp, lii lañ war a jël, lii lañ war a xormaal, képp ku bañ loola xaraam na ci yow dugg aljanna ji nga xam ne ku fa dugg noppalu, ak koo mën a doon. Léegi nag wax dëgg Yàlla da ngay daal di yëg ne xaw ma Màkka xaw ma Madina ñu ñuy xotti war ma de, waaye ñun Tuubaa ak daaru yii ñun ñii ñoo koy xotti moom sikkuwul. Te li lay jaaxal mooy bu fekkoon ka koy xotti dëkk fi, nga ne bu subaa nga takkal ko ay bagaasam mu génn dëkk bi, waaye kay xotti war ma jooja léppam fi la nekk, léppam. Bis boo nekkoon takkal say bagaasam àdduna am tukki, te mën naa am sax ñam yaakaar ñu tiinu ko ci dëkk bi lañ nekk. Bon nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Bon daal wormaay Yàlla yi bokk na ci bépp barab boo xam ne mag mu baax moo ko sañtoon ngir jaamoo fa Yàlla, ak barab booba fu mu mën a nekk ak borom turu mën a yor. Man nag damay xaw a jaaxle, yow bu fekkee dañ laa wax barab boo xam ne mën naa am sax wax dëgg Yàlla am kañ ko tuddee du saxaaba du taabi'i, xañ na dalaa gondi rek ci doxalinam, dalaa gondi rek ci doxalinam, ñu ne barab sàngam lañ ko tuddee, ngay wormaal barab booba. Wax dëgg Yàlla am nag bon kooka lu mu jëfal lislaam, bu ne am na keneen ku nekk fii xañ na sax lam jëfal lislaam moo raw la kooka jëfal lislaam, wala bu ko rawul tamit ay nawle la ñu doon. Yow nga ne nag dinaa wormaal kooka te du ma wormaal kii, wax dëgg Yàlla am yow da ngay daal di xam ne wormaal Yàlla akub yonentam ñorul la, parparloo moo la ñor. Bon mbokk yi nañ ci bàyyi xel baax. Ñeneen ñi ci des ñu ne daa am weer yoo xam ne daa bokk ci liñ war a wormaal yi Yàlla am, weer yi nga xam ne Yàlla da leen wormaal. Bokk na ci weer yooya zul qaada, zul hijja, muharram, rajab. Ñooña nag wormaal jañ ca wormaaloon jamono jooja mooy dañoo tere woon xeex am ca, waaye wormaay weeru koor wii nag daa am. Weeru koor wii ñu nekk worma ji ko Yàlla dénk, wax dëgg Yàlla man de damay wax ne mësoo dégg chrétien yi ñu ne weeru koor mi ngi ñëw ñu ne ñu ngi tàggu ak mooy Yàlla, ñoom doo ko mës a dégg. Ndax yaakaar naa ne président Amérique bii at mim fi njëkk a toog biñ na ak weeru koor mi ngi ñëw def na déclaration di ndokkeel jullit ñi. Xam nga kooka bon budul dara respecté ne weer wi jullit ñiy dugg. Waaye nag yaakaar naa ne dimanche jaak altine ja boo déggee Dakaaru ñiy tàggu mooy Yàlla ngir ne ñi ngi bëgg a sóobu aw weer. Ñooñu de jàpp naa ne bu ñu xamoon lan mooy wormaay weeru koor, bu ñu xamoon wàccuwaay bi weeru koor am ci lislaam, bu ñu xamoon weeru koor njariñ lim doon nekk njariñal jullit ñi, Da ngay gis am na koo xam ne moom buy tàmbali xotti wormaay weeru koor wi, mi ngi koy tàmbalee fuñ ne ndogu jot na. Masalan fi ne boo xoolee ki nga xam ne day soppeeku ci wàllu tadxiin, da ngay daal di yëg ne buy ndogu rek di taal li muy xëccee. Am na gone goo xam ne la muy xottee wormaay weeru koor, ay gojaasam ci wetam la koy teg. Suñ naan ndogu jot na ci Dakar wala ci Touba ak li ko wër, wala ci Daaru ak li ko wër, la muy xalaat mooy 21 heures match ba war a am stade, duma ko reetaan. Nga xam ne kooko bon bu ne ab jullit la, ne dañoo war a wormaal weeru koor, moom de ndekante weer wi lim ci wormaale ko néew mooy fi ñu xaddee ba fi ñu dogoo. Am na ndaw soo xam ne moom wormaalam weeru koor mi ngi yem, moom daal saa suñu xaddee ba fi ñuy dogoo dinaa sàng sama yaram. Waaye jamono juñ la ndogu jot na, la muy njëkk yel mooy kolam gi mu kolo woon ci bis bi da koo lëjël, na ko changé ji. Ndoketam bi mu soloon wala xartumam bi mu soloon da koo lëjël, na ko changé ji col col gu woyof, ndax weeru koor da koo lëjëloon ni aw tàngoor di lëjëlee ab baadulo. Bis bu àggee ci kilim rek day yëg ne moom addunaam kat mi ngi door a neex. Nga gis ne bon ñu ëpp ci ñun ñi ngi xotti wormaay weer wi, ñi ngi xotti wormaay weeru koor, ñi ngi xotti. Ndax benn boroom xam-xam dane bi taati yasilu al abdu ila al janna, waaye wa bil xurmati yasilu ila Allah. Nee na ci jëmmi topp Yàlla ci la nit ki di amee aljanna, waaye nee na yegg ci Yàlla nag jaam bi mi ngi ko mën a amee ci wormaal li Yàlla wormaal, màggal li Yàlla ne nañ ko màggal. Bon liñ ciy déggee, ndekente ñu bari ñi ngi woote ak tawassul, bëgg a yegg ci Yàlla, la leen di xañ yegg ci Yàlla gi mooy ñàkk a wormaal li nga xam ne moom la Yàlla am. Lépp lu Yàlla nañ ko wormaal rek, nañ ko wormaal. Am beneen boroom xam-xam bu jóg ne wormaal li Yàlla am day mooy jëfandikoo lépp loo xam ne rek Yàlla wormaal na ko, donte nit da ciy dugg ak mboolem mindaafoon yépp dañ ciy dugg. Ndax Yàlla moo ne wala qad karramnaa bani aadama, maa teral doomu aadama. Bon teraanga googu Yàlla teral doomu aadama, ku gàccal doomu aadama rek yaa ngi xotti wormaay Yàlla, ndax Yàlla nee na maa sàkk doomu aadama, maa ko wormaal, maa ko defal ak teraanga. Bon am na ñoo xam ne danañ góorgóorlu ba wormaal kaaba gi, ba wormaal jàkk yeeg jumaa yi, wormaal Makka ak Madina ak dëkk yu baax yi, wormaal ay wo weer yi, waaye nag fa ñuy daanoo mooy doomu aadama bi nga xam ne Yàlla moo ne maa ko wormaal, duñ ko wormaal. Fu ñu fekkub doomu aadama ab deram yàqu, kuñ tane ci daraja wan la ko, kuñ tane ci am-am wan la ko, kuñ tane ci juddu wan la ko. Te fekk yow da ngaa xamul ne Yàlla moo yëkkati doomu aadama, nee na ku suturaal doomu aadama mu suturaal la, ku màggal doomu aadama ma màggal la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ci benn xadis, nee na mboolem mbindaa fon yépp rek njabootu Yàlla lan, ki gën ci ñoom moo gën ci Yàlla, te man yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa gën ci ñoom. Loola nag bon dañuy yëg ne nattukaay bii ñi ngi naw nit lool di ko joxub cër, waaye heure boo xoolee diggante moom ak doomu aadama da ngay yëg ne jenn war ma doxu fa. Da ngay yëg ne diggante moom ak doomu aadama yi jenn war ma doxu fa. Te war ma ji doomu aadama moom jamono joo ko xottee rek yëg nga ne xotti nga wormaay Yàlla, ndax doomu aadama Yàlla moo ko wormaal. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax li muy baax baax baax, jamono ju naraana xotti wormaay doomu aadama rek Yàlla ne ko déet, loola du sa demeñ. Gis nga yéefari Màkka yi biñ ko tooñee mu ne damay fayu ba wis leen, Yàlla dane ko déet, laysa laka minal amri shay'un, foofu moom du sa demin, sama mbir la. Gis nga doomu aadama moom koo mën a doon nga nekk doomu aadama, benn sañ-sañ boo mën a am bu war a tax nga noote sa moroomu doomu aadama amut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon yéen yéefar yi day, yéen jullit ñi, dañ maa yónni ci yéen ngir ngeen seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede ne man mii Yàllaa ma yónni, taxawal julli, joxe asaka. Saa su ngeen nangoo def yii, seenu der ak seen alal araam na ci man, ñoŋu na ci man, sañu ma koo xotteeti, sañu maa këf seen alal lu dul loo xam ne nag àqi lislaam la. Su lislaam ne nag doomu aadama bi daa jalgati benn ci sarti lislaam yi, benn ci ponk lislaam yi, nañ ko jaarale yoon, su boobaa na xam ne jalgatiwuma sama diggante ak moom, Yàlla moo ma sant ma doxalee lii sama diggante ak moom. Su nit bañee joxe asaka ba ma ñëw di ko jël si, ba di ko foqarti ci ay loxoom, bu mu yëg mukk ne damaa xotti wormaam, ne yëg ne daa joxewut lu Yàlla ne nañ ko joxe, Yàlla santaane ne nañ ko foqarti ci loxoom. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy màgg màgg, li muy bëri daraja bëri daraja, amul woon sañ-sañu benn yoon bu muy xottee wormaay doomu aadama. Sëriñ Tuubaa nag moom da daan wax ne day man de damay wormaal doomu aadama ngir bokk gi mu bokk ak melokaan sama sang ba ba ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee nañ moom ci lii la daan sukkandiku. Daaw donte ab yéefar nga, worma ji nga xam ne Yàlla jox na ko doomu aadama dala la ko daan jox ba mu mat sëkk, du ca wàññi dara ak loo ko merloo merloo. Loo xamante ne bii ne rek jalgati nga ko sa diggante ak moom, Da ngay daal di yëg ne moom wax dëgg yàllaam du mas a jëfandikoo luy xotti sa worma sa diggante ak sa borom. Bon, loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Moo tax am na yenn borom xam-xam yoo xam ne ñenn ñi tamit boole nañ ci alquran, nga xam ne bokk na ci li tax mbokk yi xalaat thème bii muy alquran ji nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daa koo wormaal ngir waxi boppam la. Te gis nga nit ki am xaram dong, boo wormaalee xar mi, foo ko seen wut ab xont jox ko ko, donte am noonam nga woon, dina la bëgg ngir sàmm gi nga ko sàmmal xaram mi. Waaye nag gis nga loo ko sopp sopp, saa su yëgee ne xar mi muy yafal ngir am tuddam wala xar mi muy yafal ngir am tabaskeem, bis boo ko defee luy tax mu yooy, dana génn ci yow ak njariñ loo ko dencaloon. Bon nag borom bi subhanahu wa taala nii la mel. Loo ne yëg nga Yàlla, loo ko mën a jaamu-jaamu lii mu am te dara jiituwu ci alquraanam ji nga xam ne moom mooy ay waxam. Jamono joo ko tàmbalee ñàkk wormaal, tàmbalee di ko ñàkki teggi nag, wax dëgg Yàlla da ngay daal di yëg ne yaa ngi tàbbal sa bopp ci gaaluk alkane te yëgoo ko. Ñàkk wormaal alquran nag daa am phénomène yu bari. Am na koo xam ne daa ñàkk wormaal alquran ci mi ngi koy jàng, mi ngi koy naafila, waaye nag doo gis benn santaane lenn lu koy alquran di tere lu muy bàyyi. Moom daal dana naafila jàkka ja, waaye bu alquran ne nañ bàyyi jëw, yoonam nekkul ci bàyyi jëw. Su alquran ne nañ bàyyi ñàkk wax dëgg, yoonam nekkul ci ñàkk wax dëgg. Kooka mi ngi xotti wormaay lislaam, donte daa nekk ab sëriñ daara yor daaram di jàngale alquran. Waaye moom daal jamono joone ko jàkk rek, mën naa am sax bu gone gi tardé jàng, lam koy njëkk a jubantee aw saaga lay doon. Xam ne am na ñoo xam ne dañuy toog di jàngale alquran, waaye Yàlla xam ne ne la ñuy jubbantee gone gi jamono ju ne aw saaga da cay bokk. Ndax daa ma sa am benn waay boo xam ne dane ma sama doom day jàngee ci barab sàngam, sëriñ daara bi di laaj àllarba, àllarba 10 dërëm lay laaj. Gone gi ñëw àndaale wut àllarba, aw saaga moo wàññi gone gi. Way jur wi nee na bi gone gi ñëwee di jooy, ma ne ko lan la? Mu ne ma man de damaa xëy di jëli àllarba fekk di jël si yow àllarba fekk nga génn, ma ne naa dem ba samedi su may jàngi yóbbaale ko. Nee na ba ma àggee aw saagaa ma génne daara ji. Way jur wi nee na man damaa tiit, sama doom tàmmal lu ma ko saaga, ba biñ ko saagaa daa am lu ko naqari bay jooy. Bon kooka bu xamoon wormaay alquran, gone gi bàyyi ndeyam ak baayam ñëw ci daara ji di jàng alquran, ñàkk mokkal taxul nga saaga ko, ndax ñàkk mokkal sax jërul saaga. Dëngee ci daara ji taxul nga saaga ko, la tax nga saaga ko mooy àllarba jum fàtte seen kër, te mën naa am bu samedi nga jot. Bon kii dey su ne moo ngi wormal alquran, wax dëgg yàllaam ci benn côté, beneen côté ba ca des ma ngi koy xotti worma ji. Te gis nga nit nag bu fekkee dañ ne la ñaari mburu mi day ñaari côté la, yaa ngi ŋànk ci benn côté bi di lekk, jël benn côté mi sëpp ko ci sobe ji, da ngay daal di yëg ne bis boo jeexalee côté bu baax bi rek da ngay fekk la ca des yàqu na, soo bëggoon a jàll doo mën a jàll. Bon su ko defee tamit noonu la mel. Alquran bon am na koo xam ne ni muy xottee wormaam mi ngi koy jàng mais du ko jëfee. Kooka tamit bu ko kenn nekkoon ni nga wormaalee alquran mat na, bu moytuwul nag seytaane da koy jay. Ndax nit ñi ngay dajeeg ci mbedd mi fu ñu la seen nga yorib jukki, mën naa am ñetti fan yu ne nga wàccee kaamil, mën naa am par suba ngay jàng, sëñ bi dee ma fasaaleel, te mu leer na ne yow lu alquran santaane rek safaan ba ngay def. Bon dalay leer na yow bu fekkee yaa ngi koy wormaal ci di ko jàng tamit wormaale ko ci di ko jëfee. Am na koo xam ne moom nim ñàkkee wormaal alquran, jàngoon na ko ba mokkal ko ca daara ja, waaye ba mu ñibbisee ba léegi soo ko fekkoon këram mu toog nga ne ko pëkk-pëkk, ba nga jógee daara ja ba léegi ak ñaata kaamil nga fi jot a wàcce, danaan la xawma ko. Ngir moom bañ ko mujjee téel bi xisib keroog la gëj a tari alxuraan. Moom daal ba mu jógee jàpp daara ja jàppee ne bokk boppam am kaang mu taxaw, waaye nag dara du taxati rek mu tijji alxuraan. Mën naa am sax bis bu demoon ba yem ci wàcceem kaamil moo xam ne ñi mu faa toog, soo ko joxee jukki la ngay jëkk dégg sa waay lii doy na, la ma ci waroon a jàng jàng naa ko ca daara ja. Yàlla xam ne ne ñu xam ñoo xam ne ay kaang lañ doon doonoon ca daara ja, manoon alquran ba yéem ñëpp, bis boo demoon ci wàcceem kaamil ginnaaw la ñuy fare. Ñoom daal nañ yóbbaale seenu portable wala seenu ordinateur boo xam ne lu ci yéem mën naa am sax lañ cay seetaan dëppoo wut ak la borom bi subhanahu wa taala gërëm. Nga xam ne ñoom daal dañuy fare ginnaaw. Mën naa am sax ba muy ñëw yor na melokaanu yiw boo xam ne ñëpp dañoo séenoon ne mooy jàng xatmu bi, waaye moom da ngay seen mu ndàqatu ca ginnaaw, ku ko xam sax bu ko naree séentu mu tàllal ko ne ko sawaay baax na, fii ma toog baax na. Lam fay nekkee mooy di deeyante ba jotaay ba tas. Da ngay daal di yëg ne bon kooku lam gàddaayee alquran moom mooy moom wax dëgg Yàlla mokkal na ko. Mënoon naa toog 4 at ba 5 du ko tari, te saa soo ne ko kaay naafila kaamil bi mu naafila te du gàgg, ngir cërub Yàlla bu ko Yàlla xéwalee la. Waaye moom nag daa ñàkke wormaal alquran ngir du ko jàngati. Am na koo xam ne sax faf moom ab julit la, boo ko doon laaj danaa la mokkaluma ci dara.
Lam ca jot a xam sax mën naa am ci mbind mam jot a jàng ci weneen làkk wudul alquran ca la ko jot a mokkale, te naan moom ab jullit la. Bon kooku da ngay yëg ne moom daa xotti war may alquran. Yàlla xam na ne yaakaar naa ne ci biir koor gi bu ma juumut benn micro trottoir bu ñuy far di def am ku ñuy dalal. Bis bu ñu dalalee kenn koo xam ne ab député la muy tari fatiha, man dama rus fi ma toog man. Ab jullit sañat diplôme bu ne nga am ko ci wàllum àdduna, yow dara desul lu dul fatihatul kitaab gii nga xam ne yaakaar naa ne boo yàggee julli julli mbooloo sax war koo mokkal donte jàngoo ko. Yaakaar naa ne ku toog weeru Yàlla timis ak fajar ak gee di la fekk ca jàkka ja, soo amee ak dégg war ngaa mokkal fatiha mokkal ju rafet, ndéem imaam ba lay jiite mën naa wax ci kaw. Léegi nag yow nga sañat dund luy toll 50 at bañ naan am nga juróom benn fukk ak lu ko jege, fatiha ju rafet sax mënoo ko tari. Bon jàpp naa ne yow bu fekkee ab jullit nga day yëgoo war may alxuraan ji. Mbokk yi, buñ ca tegee nag lu yéefari màkk yi ñemewutoon a def alquran, léegi da ngay fekk suñu réew mi ay jullit di ko def alquran. Yéefari màkk yi ñoom buñ wormaalutoon alquran doon nañ wormaal làkku arab ngir ñoom arab lañ nam. Gis nga Abu Jahlin lu mu kàccoor kàccoor kàccoor, soo waxee baatub arab mu dégg la ngir yëg ne ne boole nga sa bopp ci moom. Saa soo masaana wax baatub arab ñu ne tekk di la déglu. Gis nga Walid Ibnu Mughira ba mu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir di ko jéem a génne ci diine ji, ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee alquran daa tiit, te moom li ko gën a yéem dane wax ju rafetee nii, wax ju taaroo nii, wax ju neexee nii maa ngi koy door a dégg, ngir yëg na ne arab yi mu namp la alquran di wax ak moom ba man cee wax rek lu ko yéem. Bon da ngay gis ne yéefari Màkka ñoom daanañ wormaal alquran ngir li ko Yàlla tëgg ci làkku arab, te ñoom ay arab lañ. Waaye ñun nag léegi koo xam ne moom boo ko waxoon baatu arab kaay ma rey la, mën naa am day àndaale ab paaka. Moom daal ab jullit la, xamul dara ci alquran, wala yenn saa yi sax mën na cee xam dara, waaye moom koom-koomu àdduna moo ko jaral. Moom buy dem barab ba muy moyee Yàlla, xaatim boo xam ne dañ koo tas ci wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunak bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun, moom lay lal ci suuf. Lu mu ca fas yéenee def, fas yéene cee taxaw, lu mu fas yéenee sotte ko loo xam ne daa jaxasoog sobe ci lu mu koy sotti ci alquran borom bii. Mbokk yi, ndax lii jullit ñi dañuy continuer rek di seetaan muy continuer, wala ndax dañuy fàtte wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, wala dañuy fàtte xew-xew bi xewoon ci kër gi? Dañ ne si ndax ak unk dañoo nekk ci kër gi di xeex. Benn waay gis ko ñëw, ne borom kër gi, màggat mi ci néeg mi, tee ngaa wax ci si ndax ak unk mii di xeex ci kaw pujum néeg bi. Mu ne sama yoon nekku ci. Mu ñëw ci fas ne ko tee ngaa wax si ndax ak unk mi xeex ci pujum néeg bi, mu ne sama yoon nekku ci. Wax ko nag wi, mu ne sama yoon nekku ci. Wax ko xaaf mi ñu yeewoon ci kër gi, mu ne sama yoon nekku ci. Jékki-jékki rek si ndax ak unk ne puttu ci taal bi nekkoon ci néeg bi, néeg bi jàpp, màggat mi nekkoon ci kër gi faatu. Unk ak si ndax ñoom faatuwaale nañ ci jàpp gi. Boroom kër gi ak si ñu ne ko sa waajur wu jigéen wi nekkoon ci biir néeg bi day faatu na. Mu ne ana ku koy tàgge ji? Ñu ne fas nga ne ñu ne nañ war fas tàgge ji ko. War fas rëppatal ko, ndax booba dëkk ak dëkk daa soree, fas ñëw tooy faatu. Ñu ne ana nag wi yeewoo, ana xar mi? Ñu ne nañ ko dëjalee soxna si. Ñu rendi xar mi dëjalee ko soxna si. Bis bi del si ñu rey nag wi. Gis nga ko, xeex bi ci unk ak si ndax la déparé woon. Yaayi boroom kër gi seetaan na, boroom kër gi seetaan na, bàyyi may seetaan noonu yépp ñoom faatu gi yóbbaale leen. Boroom kër gi seetaan woon, faatu gi yóbbaale na way juróom wu jigéen. Ñun nag bon fii lañ nar a wujj. Léegi di seetaan ay gone yu xamadi, gone yu ñàkk yar, gone yoo xam ne koo ci toppoon ab juddoom boo moytuwul ci fees ak ci rey ay gàtt ci lay mujj. Alquran ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa dane woon kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Téere bii képp, téere bii rek ci moom dong ci lañ yaakaaree texeeg àdduna ak texeeg alaxira. Ñu nar a bàyyi ay gone yu ndaw di ko nappaaje, ay gone yu ndaw di ko ñàkke teggin, ay gone yu ndaw tegatuñ ko fenn, ñu nar ca noppi. Wax dëgg Yàlla, bu réew mépp defee nii ngeen def, bu lépp dañul tamit dina am lu ci wàññeeku. Bon mbokk yi, ku ne nag di nga taxaw yowmal qiyaam, Yàlla laaj la lan moo ci sa wàll. Bu ci kepp kenn xeeb wàllam. Am na boroom kër goo xam ne xam nga luy wàllam mooy Yàlla giñ koy defee bu ko kenn seetaanee sama kër. Moom loolu la ci man, mooy Yàlla gii nga xam ne ci la ñuy ñàkkee teggin alquran, mooy Yàlla googu du tàkkat sama télé. Gis nga bu jullit ñëpp fayoon seen télé léegi tey sponsorisé yi koy sponsorisé def attention.
Ndax léegi bu ko kenn sponsorisé tuwul benn télé, yaakaar naa ne télé yu koy dawal yu néew la ñu doon. Bu yàggee rek da ngay daal di yëg ne bon mi ngi tàmbali wàññeeku. Da ngay yëg ne mi ngi tàmbali wàññeeku. Waaye bu fekkee nag yow da nga koy seetaan, sa njaboot di ko seetaan, mën naa am sax yow sa yéemu yépp mi ngi yem ci lii waruñ ko woon a def rek. Yow daal benn responsabilité booy jël ngir mbir mi jóge fi nekk fi. Wax dëgg Yàlla am gone yii day bu réew mépp jëloon responsabilité yu mel nii, mooy nangu koo waxtaanee, ñi ko xamul xam ko. Bon yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla am lu bari dina soppeeku. Bon wax dëgg Yàlla am lii ñi ngi leen ci sant. Bon daal nañu xam ne bon ci gàttal buñ doon wax wormaay Yàlla yi mooy daal wormal lépp loo xam ne Yàlla santaane ne nañ ko wormaal, moo xam loola muamalaat la, moo xam loola ibaadaat la, moo xam ay jëflante la, moo xam ak jaamu Yàlla la. Su ko defee nag bon ci gàttal ñu yëg ne liñ jot a wax war nañ cee tànqee ne jaadu na jekk ne jullit ñi lañ mbotuwaat kàggu yi, jeexaat xam-xam bi ba xam wormaay Yàlla yi, xam ne màggal ko, xam ne wormaal ko def ñoo war. Beneen bi ci des mooy loola xam-xam booba effort bu mu soxla dañoo war a wuti jumtukaay yuñ ko defee. Jëmmi xam gi jumtukaay bu mu soxla, bu jaree nga jaay sa portable bi jaay ko ngir am jumtukaay bay tax nga xam lan mooy wormaay Yàlla yi ak nu ma koy wormaalee. Su jaree nga jaay ganilaa bi, bu jaree nga jaay marocain bi, bu jaree nga jaay weer yi nga takk, bu jaree sax nga xaaj sa pàkk bu kër jaay genn wàll ji, war na koo jar. Ndax bàyyil xel ne kër gi lu mu taaru taaru bu faatu ñëwee di nga ko fi bàyyi faatu. Te it wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llah. Yàlla dana yéen doomu aadama yi day maa ngi leen di xamal ne lépp lu ngeen jëf su ngeen ñëwee ci borom bi subhanahu wa taala da ngeen ko fekk. Beneen bu ñetteel mooy war nañoo mën a xam ne jamono juñ ko wormaalee, jamono juñ ko màggalee, jamono juñ ko wegee, dañ mën a am saadatu daarayni, danañ mën a am texeeg àdduna, danañ mën a am texeeg alaxira. Bon ci gàttal daal lii mooy li nga xam ne mooy xurumaatullahi, mooy worma yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala am ci kaw suuf, war nañ koo wormaal. Su ko defee beneen bi ci des mooy worma xaw naa nuroog tuuti li ñuy tuddee sha'airallahi. Sha'airallahi, ndax borom bi subhanahu wa taala dane wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Symbole yi nga xam ne Yàlla dane na point ci kaw suuf ne hee yéen julit ñi, barab bële sama barab la, dee leen ma ko xoolal te dee leen ma ko sàmmal. Ndax l'islam daa am ay symbole. Gis nga ni ngay déggee ñu naan franc-maçon yi dañoo am seeni symbole yi bopp yoo xam ne, seeni signes yi bopp yoo xam ne foo ko seen rek da ngay xam ne seenub signe la. Noonu la l'islam amee signe boppam. Xam nga fi mu ne jamono joo jógee Touba di ñëw, jamono joone jàkk daaru seen ñeenti sorol yi rek da ngay yëg ne fële de l'islam am na fa wàccuwaay bu rëy. Yooyu ñooy signes yi nga xam ne ñoom la borom bi am ci kaw suuf. Signes yooya jullit ñi dañ ko war a sàmm. Jullit ñi dañoo war a sàmm signes yi nga xam ne ñoom la l'islam am, ñoom la jullit ñi am. Signes yooyu dañ ko war a sàmm. Gis nga bis buñ ko sàgganee dañu dem ba benn dëkk bu ab jullit moom, benn dëkk boo xam ne jullit ñi am nañ fa wàll, doo ca gisati lenn lu jullit ñi moom. Wallahi moo tax bu da ngay tiit boo gisee Palestine ak Israël di xëccoo masjidul Aqsa, ba Israël di ca bëgg am parti bu rëy, jullit ñi di seetaan. Bis buñ ko nangoo benn ci siiñ yi nga xam ne l'islam amoon na ko, Yàlla amoon na ko kaw suuf rek, ba moytuwul mën nañ ko ñàkk. Te léegi nag daanaka ñi ëpp ci réewu jullit ñi ñi ngi seetaan, te gis nga yahuud yi dañoo gar seen bakkan pour nangu ko. Ndax buñ demee ba ne léegi nañ ko xaaj, ñii am lii, ñii am lii, te bis bu nekk ñee ñoom ñi ngi jéem a xool yan jumtukaay la ñuy jël ba seenub xaaj mën a dolleeku. Jullit ñi ñoom tëdd di nelaw, da ngay daal di gis ne bon symbole yu bari jullit ñi ngi koy bëgg a ñàkk. Léegi sax suñ demee ba faf symbole yi jullit ñi waroon a am, jamono juñ ne nañ tabax jàkka sàngam, franc-maçon yi dugg nañ ci tabax ay jàkka. Nga xam ne man gis naa ci kenn koo xam ne nee na ma ñoom jàkka ji yépp buñ ko tabaxoon xeebuñ ci benn karo ba nga xam ne ca la seeni signe di nekk. Nga xam ne mën nañ laa tabaxal jàkka ji ba mu àgg, benn karo lañ ciy jël pointé ko ci barab boo xam ne ku bokk ci ñoom rek su duggee ci jàkka ji dana xam ne barab bii ñun ñoo ko fi jëmmal. Léegi yow ngay fëgg sa dënn naan sama jumaa ji, sama jumaa ji, sama jàkka ji, sama jàkka ji, te mën naa am ñoom ci seeni signe ca lañ ko boole. Bon yooyu ñun jullit ñi tamit nañ ci yeewaat, xam ne signe yi l'islam am ci kaw suuf ñun jullit ñi ñoo ko ca war a sàmmal, ñun jullit ñi ñoo ko ca war a teel. Bu ne sha'ir nag boroom xam-xam yi moo ne bépp rek maalimu diini ya, lépp loo xam ne suñ ko tuddee mu dellu ci l'islam rek, loola l'islam ko tax a jóg. Loola jullit ñi dañ ko war a sàmm, jullit ñi dañ ko war a téye. Aj màkk gi ci la bokk, lépp ci la bokk. Fi ne wallahi man de li ma gën a tiital Daa am seen soxna soo xam ne da doon aji Màkka, ma ànd ak moom. Keroog ba ma demee ba bureau ba ñuy fayee li nit ki war a joxe di aj Màkka, ndaw si ma jox xaalis bi, kuréel bi mi ngi ci baat bi. Lii moom kenn nettaliwu ma, maa ci teg sama bët. Bi ma demee ba Grande Mosquée Dakar, ñu ne ma bureau sàngam fa ngay fayee, ma waaxu ba àgg war koo wàññi 1 million, 2 millions nangam yi. Wallahi ndaw si ma jox xaalis bi, kuréel baa ngi ci baat bi. Man dama ne l'islam noppi naa am réussir ci ak aj. Suñ demee ba ki ñuy verser xaalis bi du julit, sañ a takk ab croix, ñu ne ko la julit ñay ajee Makka ci sab loxo lañ koy teg, te Yàlla ne woon ci Alquran: walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Man dama ne keroog l'islam noppi naa am ndam ci aj Makka gi moom. Comme dañ cee waroon a raxas noonu l'islam yi bañ set, lépp l'islam organisé ko boppam. Suñ demee ba ciy dugal ñoo xam ne l'islam ñoru leen, bon dañuy daal di yëg ne nag defet bu l'islam am wala defet bu jullit ñi am rek, sàgganu jullit ñi ñoo ko teg, sàgganu jullit ñi. Ndax fi mu ne da ngay xool, néew na vol yi nga xam ne ñooy yóbbu jullit ñi Màkka, vol boo ciy topp ba yëg ne ab jullit moo ko moom. Néew na avion yi nga xam ne ñooy yóbbu jullit ñi Màkka, avion boo ciy topp ba yëg ne ko moom boromam ab jullit la. Te ki nga xam ne sab noonu la, moom bëggut l'islam réussir, diine jam yor ak diine l'islam ay anniversaire lañ, dañuy jàmmarloo, ku nekk di jéem a xeex sa morom, ku nekk di xool yan aywa défaite la sa morom am ngir nga mën koo souligner, ku nekk di xool yan victoire la sa morom am ngir nga mën koo suul. Suñ demee ba suñ lépp rek ci ñooña lañ koy jaaree pour mën koo am, da ngay daal di gis ne bon l'islam moom day mel ni bon diine daal kuñ war a dimbale la. L'islam daal day mel ni picc moomu ñuy tuddee daal amarabu la, moom daal danaan yokk ci benn bërëb rek dañ ko war a jox lépp. Su ko defee nag loola ci yaafu su jullit ñi lay dellu, waaye jullit ñi ñoom wax dëgg Yàlla am weesu woon nañ foofa, seenu góorgóorlu weesu woon na foofa. Cheikhul Xadim ba mu ñëwee fexe woon na ba lépp lu jullit ñi bëgg amal ko seen bopp. Ñu jàll ci beneen bi rek, njëkkalante waxtu wi, muy sha'airallahi, muy sharaa, muy santaane yi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala am. Suñ ne santaane yi nag, borom xam-xam yi dañ ne wa hiya mastamalat alayhi diinu min ahkaami taklifin yajibu al amalu biha amran aw nahyan aw nadban aw ibaha, kama qala taala: summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladina la ya'lamun. Bon buñ ne sharaa, boroom xam-xam yi dañ ne mooy lépp loo xam ne daa lambe santaane yi nga xam ne l'islam da koy togg mukallaf bi mu war koo jëf, moo xam ndigal la lu mu war a def, moo xam ab tere la lu mu war a bàyyi, moo xam lu mu sopp la ngir ñu bëgg mu def ko ngir mu yokk ay tiyaabaam, wala loo xam ne daa dagan mu war koo def ngir jaamoo ko Yàlla. Boroom xam-xam yi dañ ne daal buñ ne woon sharaa, muy doxalin, muy diine, mooy lépp loo xam ne lambe ne atte yi nga xam ne Yàlla da koy gàll ci kaw mukallaf bi mu war koo jëfee, moo xam ndigal la, ndax Yàlla daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam: ñun Yàlla di defal nañ la aw doxalin woo xam ne ci ñun la bàyyi ko, nang ko topp rikk rek, bul topp doxalinu gaa yi nga xam ne dañoo topp seen bànneex. Bon ñun jullit ñi suñ xamoon ne li ñu Yàlla jox doy nañu sëkk, wax dëgg Yàlla am danañu doy sëkk walis ñuy wuti leneen. Benn boroom xam-xam wax ne ba léegi bu ne sharaa yuraadu biha al ahkam al zahir wa hiya allati la tuslihu al zawahir. Mu ne bu ne sharaa liñ ci jublu mooy bépp atte bu feeñ boo xamante ne bii ne rek moo mën a yéwénal li nga xam ne ñoom la jullit ñi bokk, moo xam muy julli, moo xam muy azaka, moo xam muy woor, moo xam muy aj Màkka, bépp atte boo xam ne daa feeñ nga xam ne moom la ñuy wax sharia ak xaqiqa. Sharia mooy lijjanti li nga xam ne moo feeñ ci kaw, nga xam ne jaam yi bu ñu dajee ci jàkka yi, imaam bi daa war a jiitu, daa war a tari fatiha, daa war a tari aw saar, su rukkoo ñu rukkoo, doxalin yooyu li nga xam ne moo ko jàngale, loolu mooy sharia. Moo tax borom bi subhanahu wa taala war ne woon li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Xeet wu nekk ci yéen tëralal nañ la aw doxalin woo xamante ne bii ne ak aw yoon woo xam ne ci ngay mën a jaar pour mën a am gërëmal Yàlla. Su ko defee borom xam-xam yi ne nekk sharia yi daa wuutee, doxalin yi ñuy jaar daa wuutee ci xasaba ci ni Yàlla yónnee woon ay yónent. Ndax ñu ne su fekkee diine moom benn la, inna diina inda Allahi al islam, diine moom jenn diine moo am depuis Seydina Adama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jenn diine la muy diine l'islam. Sharia yi ñooy wuutee, muy doxalin yi nga xam ne ci la ñuy doxalee. Mën naa am doxalin wa Yàlla joxoon maam Adama, ba mu joxoon Noox, ba mu joxoon Ibrahim, ba mu joxoon Moussa, ba mu joxoon Isa, bi mu jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mën na ñoo wuutee. Moo tax boroom xam-xam yi ne mbooleem xeet moo xam yu jiitu ya wala ñu mujj ñi dañ leen a tegal sharia, aw doxalin woo xam ne dañ koo jagleel.
Mu ne boo xoolee fi Yàlla yónnee Seydina Muusa ba fi muy yónnee Seydina Isa, ñi ngi nekkoon ci doxalin woo xam ne Yàlla mi ngi ko waxoon ci téereem bu ñuy wax Tawraat. Atte yin ya nga xam ne moom la Tawraat doon jàngale, muy sharia jooja nekk ci Tawraat, moom lañ doon atte woo, moom lañ doon doxalee. Mu ne bi nga xam ne Seydina Isa ñëw na, li tàmbalee ci Seydina Isa ba ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi doon doxalee ci doxalin wi nga xam ne moo nekk Tawraat. Bi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, ci la andi Alquran joo xam ne daa lambe mboolem xam-xam yi jiitu woon, waaye daa lambe mboolem xam-xam yi mu teewee ak xam-xam yi nga xam ne ñooy ñëw ba ilaa yawmi diini. Alquran moo ñëw nag ngir attewu loola. Bon, da ngay yëg ne képp koo xam ne bàyyi na fi attewu nu Alquran, jël attewin wu nekk ci Tawraat wala mu nekk ci Injil wala mu nekk ci Zabuur wala téere bu mën a nekk lu dul Alquran, da ngay daal di yëg ne atte boobu moom jàll na, sañu tuñ koo atte wootee. Liñ sañ a atte wontee daal mooy Alquran. Alquran ji nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi, muy doxalin woo xam ne Yàlla mi nga cay wax yoo xam ne daa aju ci ay digle yu jullit ñi war a def, mu aju ci ay tere yu jullit ñi war a bàyyi, mu aju ci mbir yoo xam ne daa dagan dañ koo war a def, aju ci mbir yoo xam ne daa xaraam dañ koo war a bàyyi, aju ci yoo xam ne gis nga l'islam moom rek moom moo lambe. Ndax l'islam ngay fekk ci jàkka ji, sharia doxalinu l'islam, doxalinu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngay fekk ci jàkka ji mu di ko lijjanti, moom ngay fekk ca marché ba mu di ko lijjanti, moom ngay fekk ca hôpital mu di ko lijjanti. Bépp barab boo xamante ne bii ne rek ay julit dañ fay dajee, da ngay daal di yëg ne soo fa demee da nga fa fekk diiney l'islam mu di ko lijjanti. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa doon wax ne wala takun muntabida sharia fa nabduha ila rada sharia ila rada zaria. Mu ne rikk yow murid bi, rikk yow julit bi, bul masa wàcc sharia. Ndax nee na sharia jamono joo ko wàccee, wàcc googu ci alkane, ci ak doyadi, ci ak toroxtaange, ci ak dem ba yawmal qiyaam Yàlla boole la ci ñi nga xam ne alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ba yawmal qiyaam duñ fa fekk dara. Su ko defee bon mbokk yi, ci gàttal loolu mooy sharia, loolu mooy doxalin wi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koo andi jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, Yàlla wax ko ci Alquran, jullit ñi war cee tënku. Jamono ju ñu soxlaa ab atte war ko caa jëlee, su kele keneen andeeb atte, atte ba wuuteeg Alquran, lu mbooloo ma ko nos rëy rëy rëy, dañ leen fee war a bàyyil seen atte bi, jël atte bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala joxe. Donte sax ñun ñay topp atte boobu dañoo néew, donte sax ñooy ñi nga xam ne ñoo fi gën a nekk néew ab wàccuwaay, waaye daal buñ defee na Sëriñ Tuubaa waxoon, in kuntu da hazanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla ra'i wa shini. Nañ gëm ne suñu toppee ndigalal borom bi subhaanahu wa taala, soxla suñu am suñu diggante ak moom, suñu ko ñaanee mu wuyu ñu. Bon nag mbokk yi, màggal ñaari mbir yooyu, muy màggal worma ji, màggal doxalinam yooyu, suñ ko defee lan la ñuy jural? Bi ci njëkk mooy dañuy yëg ne li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala ne woon da ngeen wut ab yóbbal, ndax da ngeen di bëgg a dem yawmal qiyaam, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy yóbbalub ragal Yàlla. Bon nañu yëg ne suñu màggalee worma yi Yàlla am, màggal doxalinam yi nga xam ne moom la Yàlla ne nañ ko doxalee, dañuy yëg ne danañ am ak taqwa, danañ am ak ragal Yàlla. Te Yàlla dane woon wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Képp koo xam ne am nga ragal Yàlla, Yàlla dina la def jafe-jafe yoo am ba say noon nar a wax gat sa, Yàlla dana la ci génne ba nga set wecci. Te it dana la tëbb ay xéwalam, dana la tëbb ay wërsëgam yoo xam ne doo xam fu muy bàyyi ko. Bon nañ njëg ñun jullit ñëpp ne jamono ju ñu màggalee worma yi Yàlla am rek, dañuy daal di am taqwa, dañuy daal di am qalbun salim. Te yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bis bi nga xam ne alal, bis bi nga xam ne njaboot, bis bi nga xam ne ab juddu, bis bi nga xam ne aw askan du la fa jariñ dara, la la fa mën a jariñ dara mooy xol bu laab, xol bu set. Li ñu koy mën a may nag mooy ñu màggal worma yi Yàlla am. Li ñu koy mën a may nag mooy ñu wormaal doxalin yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daa santaane ñu doxalin ko. Loolu mooy bu njëkk bi. Bon daal nañ bàyyi xel ne suñ ko màggalee rek dañuy mën a am ak ragal Yàlla. Bu ñaareel bi mooy suñu màggalee ñaari mbir yii, dañuy yëg ne dañuy mën a soppante, dañuy mën a bëggante, dañuy mën a bennoo. Ndax yow mi yor kaamilu alquran bii di ko jàng di ko jëfee, jamono joo gisee ku ko warmaalul rek ak noonu dox na seen diggante, donte yéen a bokk ndey ak baay. Yow mi nga xam ne yaa yor kaamilu alquran bii di ko màggal, yor sa jumaa ji di ko sellal, yor sa dëkkam maam bi di ko wormaal.
Yor xasida Sëriñ Tuubaa yi di ko sellal, da ngay daal di yëg ne jamono joo gisee ku wormaalut li nga wormaal, jamono joo gisee ku màggalut li nga màggal rek, da ngay daal di gis ne ak noonoo day daal di julli suñu diggante. Te borom bi subhaanahu wa taala dane woon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Da ngay gis koo xam ne day toog ci télé bi wala toog ci rajo bi naan na julit ñi bennoo, ne réew mi bennoo, te bala moo jóg fa mu toog def lu naqari lislaam, bala moo jóg fa mu toog def lu naqari lislaam. Bon da ngay daal di gis ne ak bennoo pour ñu mën koo am, li Yàlla am ci kaw suuf ne màggal leen ko, yi li Yàlla am ci kaw suuf ne wormaal leen ko, faaw dañ koy wormaal ak bennoo door a mën a am. Bon da ngay daal di gis ne jamono juñ ko wormaalu rek ak bennoo munta am. Fi mu ne da nga daan gis ñaari saxaaba bokk ñaari wayjur dajee ci toolub xare, ku ne am yéene rey sa moroom. La ko doon waral mooy kii daa màggal li Yàlla am, kii màggalu ko, ñoom ñaar mujj soppeeku ay noon, ku nekk jël jaasi pour rey sa moroom. Fi mu ne gis nga ko rek, yow mi nekk ci koñ bi nekk gone di jéem a wormaal li sëñ bi wax ci dëkk bi, di jéem a wormaal li lislaam wax, da ngay daal di yëg ne yaag say moroom da ngeen di noonoo. Xam nga ñoom li ñuy wax, gone gii daa soof, foo ko gis ma nga jëm jàkka ja, foo ko gis ma nga ca mag ña, lu ñuy def ci lu bon moo ñuy kalaameeg sëñ bi. Loolu ngay yëg, da ngay daal di yëg ne ak noonoo dox na seen diggante. Ñoom fu ñu nekk rek ci pexel la. Ndax Tuubaa dañ ko mas a def. Suñ benn dëkkandoo boo xam ne daa yor jàkka di fa bayaan, daa am benn bis muy waxtaan ci li xew rek, jër sax ñu di ko tudd, waaye ba mu ko tuddee da ngaa gis ne ba mu génnee guddi ay gone dañ koo kar ne ko sawaay jàkka ji moom may nañ la lu ne mën nga ko fee waxal lislaam ba mu des famille moom. Suñ famille moom saa soo ko fi waxtee boo génnee ñu jëf ci yow. Da koo bàyyi ndax daa jeex ba mel ni man, xañ na daa néew kàttan aw te it aw fitam daa rëyut. Gis nga jamono ju ñàkkee màggal li fi Yàlla am rek ak noonu day daal judd suñu diggante. Fi mu ne rek yaakaar naa ne boo laajoon Ahmadou Mbacke mii léegi mu yëg ne moom am na ñu koy sànni kataraak ngir bëgg gii mu bëgg lu baax dongo. Fi ne bon jamono juñ bëggee bennoo ci réew mi, jamono ju nekk ñu di ko santaane, di ko digle, di ko wax ci jumaa yi, saa suñ bëggee loola mën a am rek, li Yàlla màggal nañ ko màggal, li Yàlla màggal buñ ko màggal. Gis nga Cheikh Ibrahima Fall noonu la meloon. Bi mu ñëwee fekk Serigne Touba, ku masaana ñàkk màggal Serigne Touba ci wetam dalay ndañ nga daanu, day yëg ne kii weguma. Gis nga nit ki lim bëgg, lim fonk, jamono joo ko màggalee. Gis nga benn waay bi benn boroom xam-xam tontoone ñoom li ñuy def daa araam, da ngaa gis ne moom daa yëg ne moom lim ñàkk màggal waa ji da koo màggal ak noonoo, dane moom daf ñoo iñaanee suñ millions yi. Cataracte boobu dong la dese woon, daf ñoo iñaanee suñ millions yi, ndax am na ñu may woo naan ma suñ may kotu Yàlla bi may ko bis bu mu war a mooyee Yàlla. Gis nga xam ne loola du lay. Beneen bu ñetteel bi mooy dafay waral aywa ak worante daal di dox suñ diggante. Mooy ku ne da ngay tàmbali di fexeel sa moroom, di ko wor, di ko feeñalal ne dama laa sopp, maa ngi yow bokk mbooloo mi, waaye jamono joo xëy rek yaa ngi daas paaka bu ko rendi, yaa ngi daas paaka bu ko rendi. Ndax fi ne ñun ñii nii ñu toogee, ñi nga xam ne wormaaluñ li Yàlla bëgg, ñi ngi daas paaka bu leen li rendi. Ndax suñ message bi jamono ju jàllee rek ñoom bu subaa seen marchandise mi lambu. Bon da ngay daal di gis ne ñàkk wormaal li Yàlla am daf ñuy jural suñ ko defee rek da ngay daal di gis ne dañuy aywo liggéeyalante, ku ne day tàmbali jariñ sa morom. Bon daal buñ ko wormaalante danañ jural ak ragal Yàlla, danañ jural ak bëggante, waaye danañ jural nag ku nekk tàmbali di liggéeyal sa morom. Ndax man bu ma leeree ne Ahmadou Mbacke mii daa fonk alquran, saa su ma yëgee ne li koy bégloo ab kaamil la, su ma jëmee ci moom damay jënd ab kaamil yóbbaaleel ko. Su yëgee ne xasiiday Sëriñ Tuubaa yi daf may bégloo, su jëm see ci man day ŋàbbu xasiida Sëriñ Tuubaa àndaaleel ma. Gis nga loola day tax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan sayyidul qawmi xaadimuhum, muy ñëpp rek seenub sang mooy ka leen di liggéeyal. Da ngay daal di gis ne suñ warmaalee li Yàlla am, ku nekk day daal di yëg ne man waa man maa war a nekk serviteur yu sama moroomu jullit. Loola ñu ngi ko mën a amee ci wormaal li Yàlla am. Beneen bi ci nekk muy dañuy mën a dimbalante, dañuy mën a jàppalante. Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal islam alal ismi wal udwan gi borom bi subhanahu wa taala waxoon. Dañuy daal di yëg ne ñu ngi ko mën a amee ci wormaal li nga xam ne moom la Yàlla am, ci màggal li nga xam ne moom la Yàlla am, waaye ci màggal muqaddasaat yi nga xam ne suñu mag ñu baax ñi ñoom la am. Bu juróomeel bi mooy dañuy jural ndekante texeeg àdduna, texeeg alaxira. Ndax li Yàlla ne su ngeen ko defee aw yiw la wu ngeen di fekk ci man ma dencal leen ko. Te Yàlla aw yiwam mooy aljanna joo xam ne fiiha sururun marfu'a wa akwaabun mawdu'a wa namaariqu masfuufa. Aljanna joo xam ne wa ida ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. Loola mooy xéwal goo xam ne. Te beneen bi ci des mooy dañuy am noflaayal àdduna, mooy du ñu tiit dara, dañuy jekk, dañuy am noflaayal àdduna. Crise mondiale bi àdduna di dang-dangi di ko tiit, Di ko caaxaanee da ngay daal di gis ne ñun duñu dal, ndax la Sëñ Abdou Lahad daan wax dañuy dal mooy dañuy dund reeni xéwal. Reeni xéwal nag Sëñ Abdou Lahad Mbàkke daa wax ne sam noon bu la meree du xam fu ko Yàlla samp ba mën a gor reen ya. Sam noon bu la meree du xam fu ko Yàlla samp ba mën a gor reen ya. Bon juróomi mbir yooyu daal ci gàttal mën nañ koo déggee ne suñ ko jëfee rek, buñ wormaalee li Yàlla am, buñ ko màggalee danañ ko am. Mooy danañ am ragal Yàlla, danañ mën a am bëggante, danañ mën a am ak nangoo liggéeyalante, danañ mën a am ak jàppalante, danañ mën a am texe àdduna ak texe àllaaxira. Bi ñuy jeexalee mooy nekk suñ ko ñàkkee màggal lu muy jural. Mooy suñ ko ñàkkee màggal da ngay daal di yëg ne ak noonoo judd na suñ diggante. Noonoo gu rëy sax, gu rëy a rëy rëy rëy, noonoo goo xam ne àgg na ci même ñaar da ngay yëg ne ak mooy Yàlla sakkanut. Ñaar ñi koy def ñoom lay seytaane di njëkk a roof seen noonoo. Fi mu ne xoolal ñaar ñin ne bu subaa ñu sëgg def mooy Yàlla googa, da ngay daal di yëg ne moroom mi moom lu mu ko mën a def lu mooy ak faatu ba mooy Yàlla gi du am rek dana ko def. Da ngay gis koo xam ne danaan man ba mooy Yàlla ga jàllee ci laa yëg ne sama ngóor a dem na. Nga dégg koo xam ne danaan man ba mooy Yàlla ga jaaree ci laa yëg ne rek mënatumaa lekk ngir sama biir bi daal daa mel ni biirub soccet lu ci dugg génnaat. Da ngay gis koo xam ne danaan man booba laa gëj a yëgati nelaw guddi, boobu ba léegi mënatumaa nelaw. Da ngay gis koo xam ne danaan man booba laa gëj a téyeti alal, lu nekk sama loxo bi daf may romb jàll. Bon da ngay gis ne suñ jamono juñ demee ba yëg ne ñi ngi ñàkk a wormaal, ñi ngi ñàkk a màggal li fi Yàlla am rek, da ngay daal di yëg ne ak noonoo day daal di dox suñu diggante, te ak noonoo bu doxee suñu diggante rek suñu dund du neexati. Ndax bu fekkee yow sa moroomu jullit mi nga xam ne boo masaana tukki moom nga daan dénk sa kër, bis bu noonoog yow boo moytul dina tëb guddi sa miir faat la, boo moytul da nga génn mu dóor la balu fetal, boo moytul da nga génn mu fay ay agresseur ñu kar la ci mbedd mi daal lay not. Bon daal bi njëkk ci li ñuy lor suñ ko ñàggee màggal dañuy jural ak noonoo. Bu ñaareel bi mooy dañuy jural ñu wuutee, te borom bi subhaanahu wa taala dane woon wa in tanaza'u fa tafshalu wa tadhhab rihukum. Jamono ju ngeen wuutee ci ay mbir da ngeen di daldi taqalikoo, te su ngeen taqalikoo rek da ngeen di daldi échec, seen doole day wàññeeku ngeen daldi échec. Gis nga jullit ñi li leen teg lii mooy ñàkk gi ñàkk wormaal li Yàlla am. Da ngay daldi gis ne mbooloo mu ne dañuy samp seen ci kuréel toog di woote te naan ñun dong la, ku nekkul ci ñun nekkoo ci dara. Su boobaa da ngay daldi gis ne wuutee la ñuy jural. Beneen bi ci des nag mooy dañuy sababal ak texee di, te Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te yaakaar naa ne ab jullit moom lépp luñ ko dig ne ak noonoo ca la nekk, luñ ko dig ne ak wuute ca la ne, lépp luñ ko dig ne ak texee di la lay jural àdduna ak alaxira, loola ab jullit war na caa góorgóorlu ba jéem koo daw. Bon mbokk yi, xañ na waxtu waa ngi cate, waaye daal di sant borom bi subhaanahu wa taala, di amu kontante. Xañ na sax wax dëgg Yàlla li des kii na, waaye comme waxtu wi cate na dañuy jéem a doyloo loola rek. Di xam ne daal wax ji lépp rek liñ ci bëgg mooy ñun ñëpp daal mën a bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam Sëriñ Tuubaa nee na dañuy topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di tabbi aljanna ji nga xam ne inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula, bokk ci ñi nga xam ne dañuy dugg aljanna. Lu jub ci wax ji, lu ci leer, lu ci tegu ci xam-xam ci mbaaxu Yàlla la, loo xam ne ci matadi ci la aju nag wala ci ñàkk xam, nañ xam ne manqué manqué ki doon wax la, ndax olof danaan yàpp sëla lum duuf duuf du ko teree tax. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbokk yi nga xam ne xéwal gu mel nii ñoo ko am boole ñu ci. Man de dama bég, ndax wallaay tolloon naa jamono joo xam ne su ma duggee daaru sama fit day rëcci, ndax dama naan léegi ma àgg daara ji may jàngee. Tolloon naa jamono joo xam ne saa su oto bi dëgmalee ba agsi fii moom samay siitit day dagg, samay siitit day daal di dagg. Waaye tey jii moom wax dëgg Yàlla am mboolem rek tiit gu ma daan tiit jamono yooyu, mbégte gi ma bég tey wecc na tiitaange googa. Kon nag wax dëgg Yàlla am di kontaan di bég, di xam ne daal wax dëgg Yàlla am barab bi yàgg nañ koo sagoo, jotaay bi yàgg nañ koo topp, ndax la Serigne Touba doon ñaan dañ ko cee gis. Yàlla nga ma may sët, Yàlla nga may ay taalibe yoo xam ne dañuy taxawu lislaam, dañuy dundal xam-xam. Wax dëgg Yàlla am gis nañ ko fii. Bon Yàlla na leen Yàlla kattanal, Yàlla na leen Yàlla dëgëral. Di ñaan daal Baye Cheikh Khady Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, mbooleem njabootu maam Thierno Birahim yëpp Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fi am, muy doomi sëñ Bassirou Anta Niang bii ñu nekkoon ak muy Serigne Souhaïbou Mbacké, di jotal nuyoo sëñ Mahfous Mbacké aywo ak Serigne Rijal Mbacké bu sëñ Modou Kara Noreyni ak Mouhamed Mbacké bu sëñ Mahfous Mbacké, ñi nga xam ne suñuy wëllëre lañ dëkkoon fii, ñu bokk ak ñoom nekk Fass Touré. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu seeni kilifa, di naan aqulu xawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Màggal ormay Yàlla yi subhaanahu wa taala ak ay santaaneem, te nga indi ci wàllu goo xamante ne wàllu gu matale la ci naka lañ ko war a defee ak li ca dugg ca bokk ci, ak loolu nañ ko war a moytoo, ak def gi li ñu mën a jural ci ay njariñ, ak ñàkk gee def gi li ñu mën a andil ci ay lor.
Yaakaar naa ne lenn lu nekk ci loolu rek andi nga ca loo xamante ne bu ñu ko bàyyee xel, incha Allah dana nekk njëriñ loo xamante ne njëriñ ñu matal lay doon. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay ñaanal subhanahu wa taala mu yokk sa xam-xam te kàttanal la ba liggéey bi nga xamante ne ci nga nekk muy bay ci tool bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéey boobu Yàlla na ko suñu borom nangu te làq fu yàq yeggul. Xam naa ne dañuy jox kàddu gi rek, dañuy jox kàddu gi incha Allah Sëriñ Abdou Khoudoss moom Sëriñ Bassirou Anta Niang. Su ko defee mu def ab taxaw seetlu bu gàtt bu gàtt rek, ñu door a ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Khoudoss moom Sëriñ Bassirou Anta Niang mu def ab taxaw seetlu, su ko defee ñu door a ñëw ci laaj yi.
Wa salaamun ala ibaadihi alladina istafa wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi ngi rafetlu bu baax ci turu Muassasatul Wafa waxtaan wu am solo wi nga xamante ne al Ustaaz Sëriñ Kaabu Kebe def na ko. Ñu di ko rafetlu bu baax a baax, di ko sant it ci taxawaay ak coono yim daj ba indil ñu waxtaan wu am solo bii. Te ku ne xam na ne thème bi nga xamante ne indi na ko, thème bu actuel la, actualité la, parce que ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Ndax wor may nit ñu baax ñi, wor may lislaam, sàmmonte ak yooyu ak protéger ko ak aar ko, ku ne xam na ne toll nañ ci jamono joo xamante ne fii ni nii loolu mi ngi wàññiku bu baax a baax a baax a baax. Te dafa mel ne worma yooyu mooy li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junju ci addis boobu muy waxe naa alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyin. Boo demee ba ca mujj xadis ba ma ngay wax naan ala wa inna li kulli malikin xima, ala wa inna xima Allahi maxaarimuhu. War ma Yàlla mooy lan? Comme ni ko Sëriñ Kaabu Kebe xamale ci biir temam, mooy li nga xamante ne mooy li sunu boroom araamal nga fexe ba doo ko xotti, li sunu boroom màggal ci ay barab nga jox leen seen sell ga ca war, ñi sunu boroom teral ci doomu aadama yi, te mën nañ ne doomu aadama yépp la sunu boroom teral, nga wormaal leen, teral leen, comme ni mu ko waxee junje ko moom Sëriñ Kaabu Kebe ci walaxad karram naa bani aadama. Mu mel ne it boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggam ak jullit ñi, dafa mel ne sunu boroom leeral na ca foofa worma diggante nit ku baax ak ña nga xamante ne ñoo topp ci gannaawam. Boo demee ci sóoratu Xujuraat doy na sëkk ci wormay ni ñu war a wormaale kilifa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp worma joo ko jox rek war nga ko jox ki nga xamante ne mooy sa jëwriñ ci diine gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu fekkente ne worma yooya dafa takku ci yonent bi rek, kon sens bi day mel ne day des. Te lislaam lépp lu muy digle da ciy bàyyi maanaam li ñuy wax sens, mu am sens. Mu am sens nag mooy mu mën a doon loo xamante ne day takku ci jamono ju nekk ak barab bu nekk. Te loolu Sëriñ Kaabu Kebe laal na ko ci biir waxtaanam. Am na ci mbokk yi ñoo xamante ne nañuy wormaale al masjidul xaraam ak nañuy wormaale al masjidul nabawi ak muxaddasaat ya fa nekk ca biir Makkatal Mukarrama ak la ko wër ak Madina ak mboolem lu aju foofa rek. Bu ñu ñëwee ci sunu barab yii nga xamante ne sunu kilifa yu baax yii fi nekk, duñu lenn lu may ay kuutaay ci ñu baax ñooñee, seen ndono yooyee ñu sàmmoonteeg moom, daan seen doole, daan seenu ñaq ba taxawal loo xamante ne ay takk ndeer la ca loole ñoom ñooñee, loole ñu taxawal ca lislaam.
Te Alxuraan tuddee ko sha'irullah, te digle na nañ ko wormaal, nañ ko màggal. Ñoom ñu wut ci ay takki ndeer indil ñu ko fii ci Afrique ak feneen fu mu mën a doon, Asie ak Europe fu mu mën a doon, fépp foo xamante ne barab bu ñu war a wormaal la, wala koo xamante ne ci diine la yëngutu, wala muy taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam doon digle ak lam doon tere ak message ba mu doon joxe. Bokk na ci maanaam mantiq wala bokk logique, boo joxee ak joojee ca barab yooyee ca Makka ak Madina, bokk na ci nga nekk nit koo xamante ne ku logique nga ci li ngay def, nga jox ak yooyu ñi nga xamante ne ñooy taxawu kuutaay yonent bi ci barab yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak siwu fi, waaye ñooñu ñoo jottali wooteem boobee. Kon du yell ci ab jullit muy wormaal barab yooyee ba pare du xotti wormay barab yi ñu nekk. Te gis nañ ci sun barab yi ñu nekk am na mbokki jullit yoo xamante ne ñi ngi koy xotti, di ci wax wax yu ñaaw, di teg seenub der lu ñaaw, te mënuñoo indi yenn sabab yu tax ñu di leen xotti seen worma wala ñu ñàkk wormaal barab yooyee. Ndax amul lenn lu leen wuutale ak masjidul haram, amul lenn lu leen wuutale ak masjidul nabawi ci li nga xamante ne moo ko laltaay, moo ko fondement. Yéena ju rafet jañ ko taxawale lépp mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawale woon l'islam. Li may wax nii ñiy suivre actualité yi xam nañ ko, moo xam Touba la, moo xam faneen fu mu mën a doon, am na fay barab yoo xamante ne am na ay nit ñu jóg taxaw temm ngir xotti wor may barab yooyee, di bind ay tract di fa def, nga xamante ne daanaka worma yiñ war a wormaal jàkk sax joxuñu ko, te dara wutaliwu ko masjidul haram, dara wutaliwu ko masjidul nabawi. Ndax ka ko fondement yéena ju rafet ja tax mu defar ko, ak dëkk ba ci boppam la tax mu fondement ko, du lenn lu may jot li yoote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaraat doomu aadama yi, delloowaat leen ci li fi yonent bi bàyyi woon. Loola rek moo tax a jóg Serigne Touba. Mu mel na nag kon man damaa gis ci woy woo xamante ne Serigne Touba moo ko wax, tam laal lool ci thème bi nga xamante ne Serigne Kaabu Kebe doon na ko waxtaan. Sëriñ bi dafa wax ne wa'lam bi anna al awliyaa as-salihin alayhimu ridwanullahi kulla xiin ma wasalu ilayhi bi kasrati salaati wa siyaami bal wasalu ilayhi bi riaya. Moom sëriñ bi waxaat ne wa jumlatul aadaabi inda al xawmi inxasarat fi xamsatin yaa xawmi xifsun li xurmatin wa xusnu xidmati wa xusnu aadaabin wa shukru nicmati. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne gaa yu baax yi mboolem ñi àgg ci Yàlla, la leen àggale ca Yàlla du caagee ne ay julli yu bari, du caagee ne taqoo ak koor, waaye la leen àggale ca Yàlla moom sëriñ bi nee na juróom lekk rek la. Ba ci njëkk mooy wattoonteeg ormay Yàlla yi, maanaam orma yi ak teggin yi war ci digganteeg nit Yàlla yi ak sa borom ci boppam, teggin yi war ci sa digg ak moom ci li mu tere nga wormaal ko bañ koo xotti. Ndax wax nañ ne am na nit ku baax koo xamante ne ba muy seeti nitu Yàlla ku mu àndal, wàll yu wune wër na ko, bañ tegtal ko nit ku baax ne ko dem ca. Ba mu demee ca kooka amut amtal lu may fekk ko rek mu jublu penku, war a xaaxtandiku def li jublu penku. Lam doon seet ci moom lépp da koo daal di bàyyi, daal ne kii de xam naa ne ginnaaw war may suñ borom ji xamu ko bay tefli di jubloog xibla, kii xam naa ne leneen jërut ma di ko seet ci moom, da ko daal di bàyyi wuti kaneen. Kon teggin yi war ci diggante nit ki ak war may diggam ak sun borom, gis ngeen noonu la demee. Lu tuuti rek mën nañ la caa sanctionné ba doo àgg ci sun borom. Sëriñ bi nag xam la ne li tax àgg ci sun borom lenn dong la, mooy sàmmonteeg wormay sun borom ak sàmmonteeg wormay ñi nga xamante ne sun borom moo leen tànn. Kon dafa mel ne julli gu bari ak koor àggalewu leen, waaye ay teggin ak sàmm ak dammat seen bopp ci kanam sun borom Ak suufeel seen bopp ci wormay suñ borom yooyee ak màggal ko moo leen àggale ci Yàlla. Te loolu mooy li Sëriñ Kaabu Kebe doon waxtaane léegi. Ñu gis na it saxaaba yi seen bopp, mboolem loo xamante ne ñun ñu ngi koy wormaal di ko màggal, mën nañ ne ñun jotuñ bu doon maanaam xosru ba, bu doon fukki xaaj, xosru ba sax àgguñ ko ci màggal ci saxaaba yi, nuñ màggale woon yonent bi ak nuñ ko daan wormaale ak nuñ daan wormaale ñi bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola doy na ci firnde rek Seydina Omar ibnul Xattaab, bañ demee ba jaaxle ab taw, ñépp jaaxle, lam seet mooy ku gën a jege yonent bi ci deret rek, loolu la seet. Ndax booba Seydina Abbas ñu ko dàqoon a jaamu Yàlla nga fa ci saxaaba yi, ñu teewe lu bari ci lislaam lu mu teewe wut ña nga fa. Waaye dafa gis ne Abbas moom moo gën a jege yonent bi ci wàllu deret. Worma jooji mu wormaal dereti yonent bi ak askanu yonent bi moo tax mu woo Abbas ñëw tinu ci moom ngir ñu tawal Yàlla, tawal jullit ñi, dindi bekkoor boobee. Te Seydina Omar ibnul Xattaab, ku ne xam na ne ab saxaaba la te du jëf bidaa, lu mu jëf lu ne rek sunna lay doon, ndax sunnatu saxaaba dañ ko war a topp. Loolu kon mën nañ cee tegtalu màndarga ci ne wormaal nit Yàlla yi loolu it du bidaa, ndax saxaaba yi seen bopp foofu lañ rawaatee seenu màggaay ak seenu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ku la ci gën a bëgg yonent bi, ku la ko ci gën a wormaal, ku la ko gën a fonk, kooko moo lay sut ci saxaaba yi. Ba ci ñi àndoon ak sëriñ bi it, gis ngeen boroom dëkk bii di maam Thierno Ibrahim, li mu rawee ñépp, boo dégloo histoire am, daanaka wormaal ormay Sëriñ Touba moo ci ëpp doole. Ndax moom am na loo xamante ne lislaam dagananal na ko, te moom ci boppam taxaw na ci pénc mi ci kanam àdduna bépp déglu ko, mu ne mook sama waajur wu jigéen laa yemale. Kooku kon fu mu wormaal ak fu mu teg Sëriñ Touba sori na lool. Lu la lislaam daganal nga ne mook sama waajur wu jigéen laa yemale, kooko yaakaar naa ne li mu rawee ñépp ci Sëriñ Touba mooy wormaal Sëriñ Touba ak màggal ko. Sëriñ Abdul Xuddus tam sama turandoo nettali na am na ci ay doomam ñoo xamante ne mas nañoo xëtt ndigalam dem ci Sëriñ Touba te yëgu ko, moom boroom dëkk bii di maam Thierno. Bañ demee ba gis sëriñ bi ba dellusiwaat fii, bañ ko yëgalee boroom Daarul Muxti, wax nañ ne àgg na ci sax daanaka xawle na caw ay yar ña demoon ci ak njabootam siyaare ji Sëriñ Touba. Te la tax loola benn sabab dong la leen wax, mooy xamu leen wormay Sëriñ Touba. Bu ngeen di dem ci Sëriñ Touba maa leen fay yóbbu, ndax xamagu leen wormaam. Kon ngeen xam ne worma kon lu am solo la ci tariqa suufiya, maanaam tasawuf lépp xorma la. Ku la sut ci xorma, ku la sut ci aadaab, kooka moo la sut ci tasawuf, ndax nit Yàlla yi foofu la ñuy rawaatee. Kon xissa yu baree bari la yoo xamante ne am na ci yoonu murit, yoo xamante ne ñi ëpp liñ ëpp cër ci Sëriñ Touba du lenn lu may gën a wormaal sëriñ bi, gën a fonk sëriñ bi, gën a sellal seen digg ak moom ak seen digg ak seen borom. Loola fa lañ rawaatee, waaye du caagee ni bari ak julli wala bari koor wala bari leneen. Loola it ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne kon li àggale nit ci Yàlla mooy inkisaar. Inkisaar, saxaaba yi foofu lañu rawe woon ñëpp, mooy dammat sa bopp, toroxlu, toroxlu, dammat sa bopp. Foofu la nit ñi rawaatee, waaye du caagee ne ci jëfi zaahir yi ñuy gis rek. Kon sun borom nee na sama jaam bi bu xëccoog man ak takabbur wala leneen lu nuru ak màgg-màgglu rek, nee na xasaltuhu wala ubaali, ndax loolu man rek maa ko jagoo, man Yàlla. Kon nit Yàlla yi foofu lañu rawaatee, mooy wàcc seen bopp ak wormaal sun borom, wormaal nit Yàlla yi. Ma bañ a guddal, yaakaar naa sëñ Kaabu Kebe li mu indi doy na sëkk te jariñu nañ ci bu baax a baax. Xam nañ ne it worma yi actualité la, ndax gis nañ alxuraanul karim nga xamante ne mooy téereb suñ borom bi ci jamono ji ñu toll. Gis ngeen fii ne ñàkk giñ koy ñàkk a wormaal ci lieu yu baree baree bari, barab yu baree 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 bari, te alxuraan kenn waru koo laal te laaboo. Te gis nañ ne alxuraan kenn waru koo yóbbu ci barabu sobe. Te gis nañ ne alxuraan it ñun ñu ngi koy jëfandikoo ci barab ak anam yoo xamante ne nii dëppoo wut ak wormay alxuraan.
Loolu it war nañ koo sàmmonte, te gis nañ ko ci lieu public yi, ci barab yu baree bari, ñëpp a ngi koy ñaawlu. Gis nañ ne it dëkk yi nga xamante ne mooy dëkk yi ñu sanc ngir jaamu fi Yàlla, ñi ngi xotti worma ji, di fi sol yére yi gën a bon, di fi jëf jëf yoo xamante ne sam àndut ak àq dëkk bi, muy Daarul Muxti, muy Touba, muy yeneen dëkki murit yépp, ñi ngi fiy def loo xamante ne ni bokkut ak li nga xamante ne moo taxoon ñu sanc dëkk bi. Te loolu lépp xotti wormay lislaam la, xotti wormay nit Yàlla yi la. Te ni ma waxoon léegi, loola képp ku ko def moom sun borom mooy jàkkaarloog yow, ndax mooy kaaraangeem. Te buur bu nekk dafa am kaaraange, kaaraange ga nag képp ku ko bëgg a xotti moom buur ba mooy jàkkaarloog yow, muy Yàlla. Kon war may suñ borom yooyu muy dëkk Yàlla yi, lu mel ne Touba ak Madina ak dëkk yu mel ne ñoom yépp nga xam Yàlla tax ni ñuy fule xasanaat yi. Boo fa jëfee benn, ñu ne la Madina boo fa jullee julli ga ñu fay la 25 ci ay junni ci ay yiwi julli, nañ lay fayee, nañ koy fule yu yiw woowee, noonu la ñuy fule mooy Yàlla ga boo ko fa defee. Naka noonu it dëkk yi nga xamante ne dëkk yu baax la, ku fi mooy Yàlla noonu lay demee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di sant sëriñ bu baax a baax.
Xam naa ne ñu jéggulu rek ci ñi nga xamante ne andi woon nañ fi ay laaj te mu aju woon ci li sëñ bi doon waxtaanee. Waxtu yi moo ñu xaw a jat, ndax yaakaar naa li des ci waxtu yi benn minute rek lay tollool. Kon xam naa ne dañuy jéggulu ci laaj yooyu rek. Xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha allah suba professeur Lamine Ndiaye la ñu fas yéene dalal fii jataay bi incha allah, mu fas yéene waxtaane murit bi diggante démb ak tey. Bu dee ginnaaw suba incha allah ci dibeer ji danañ dalal Cheikh Alhaji Fall, mu fas yéene waxtaane àdduna jinne yi incha allah. Kon diggante gaaw bi ak dibeer ji noonu incha allah la fas waxtaan wi fas yéene tëdde. Xam naa ne ñu sant rek organe de presse yi nga xamante ne ñoo ñu jàppale ba ñi nga xamante ne mënuñoo teewee jotaay bi ñu mën a ànd ak ñun ci rajo yi ak ci télévision yi ak ci internet yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ci France ci waa Mouride TV, Serigne Idi nga xamante ne incha allah moom moo tax ba ñu baree bari mën a reprendre signal bi ci site internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy jàllale. Kon ñu yemale fii jotaay bi incha allah bu suba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.